Cheikh dee Calaw Seck, waaw, Cheikh dee Calaw Seck muy seen sëriñ. Néew yooyu bañ koy sullil Cheikh Sadibou di ko yóbbu ngumba, maam Saliou moo woote gaa yooyu.
Ci maam Saliou.
Waaw, keroog la Cheikh Sadibou wax.
كل ذليل يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا منيرا بالنور قلبك.
Asalaamaaleykum.
Ndeysaan, tubaarkalla, jërëjëf Baye Adama Sarr. Nuyoo bi am na solo lool. Tubaarkalla, di beral nuyoo nag akub ziar ak ñaan Serigne Dame Fall, xalifa maam Saliou Fall.
Waaw kay.
Di ñaan suñu borom dolli ko fi yàggal lool te may ko ak wér. Di ziar mboolem njaboot gi yëpp nag. Fàttewuñ sunu maam Soxna Fall jëgg, moom maam Saliou, ak mboolem njabootu maam Saliou gi yëpp nag. Di ziar ba waa Daaru Xafoor, fàttewuñ leen ñoom ñëpp ci jotaay bu am solo bi nga xam ne tey ñu ngi ko fas yéenee waxtaane maam Saliou Fall, rakki maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Adama, xam naa dañuy tàbbi ci waxtaan wi. Mu mel ne ki ñuy waxtaane nag, moom mel na ne du ko naqaree waxtaane la.
Waaw, loolu la.
Waaye bu ngir rek nu xam kan mooy maam Saliou Fall.
Waaw, sëñ Mamour, maam Saliou. Boo gisee bi ma nuyoo ba noppi ci sëñ Cheikh di Muxtaar ak maam Cheikh Jëmb. Masalan naar bi dañ koo jox laax ne ko lekkal. Mu tàmbalee ca kaw. Ñu ko naar kenn du tàmbalee lool ak lekk, mu ne des du fare kaw.
Des du fare kaw.
Waaw, maanaam day war a ni ci kaw laay tàmbalee lekk li ci suuf. Kon mooy li tax ñu jëkke ñooñu. Ki moom émission bi, moom waxtaan wi, muy maam Saliou. Te sëñ Daam Saliou nekkal ko fi. Soxna Jëgg Fall di kenn ci njabootu maam Saliou. Am lu ci sëñ Blaat seere woon. Waaw, soxna jëgg, yow yaay caatu maam Saliou. Mu ne ko waaw. 85 at la ko maam Saliou am. Sëñ Blaat ne lu naqari nit ci cat day cata ko ko def. Lenn lu mu doon cat laa ca gën a ñaw. Kon yow mi mujjee si maam Saliou, yaay catul maam Saliou. Kon ku muy góor ñi bàyyi la daa xamul li muy def.
Waaw. Allahu akbar.
Moom soxna Fall Jëgg.
Moom soxna Fall Jëgg.
Allahu akbar.
Loor yaakaar ci góor ba sukk ak raam, boo ko sukkee ci moom am loola. Moom soxna Fall Jëgg. Ñu ngi nuy doomam sëñ Aline Badara Baro.
Ndeysaan.
Xam naa gisee gi bëriwul, waaye dégg naa ko mu dégg.
Mi ngi topp jotaay bi sax.
Waaw, te jotaay yi ñu def ci Daaru Xafoor yëpp ci kaw état sam boobee lañ ko defee.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla dolli ko ngërëm. Ak maamam loolee. Maam Saliou nag. Soo gisee jamono di yëg si fii, ñu mel ne dañoo mujj ko waxtaane. Kenn ku ne dégg nga jalooreem ñu di ko waxtaane. Tant yeeg baas yeeg rajo yi. Mu mel ni maam Saliou gars yi da cee woor. Te bu dul woon moom Bàmba ji du yëg si fii. Xam naa du neex a dégg ci ñeneen. Koo xëy sa dégg baaxut, mbaa sa dégg soriwut. Waaye bu dul woon maam Saliou, Bàmba ji duy gaaw a yegg si fii. Mbaa boog du sosu.
Leeral ko.
Waaw, dinaa ko leeral, xam nga. Cheikh Fall dañu tënk mbaam borom, tinki mbaam borom. Loolu waxi Kajoor la.
Tënk mbaam borom.
Tinki mbaam borom.
Cey.
Ndax ki tënk mbaamam wutal ko, moo xam wet gi mu ko awale ak ni mu ko tënkee, buum gi mu ko tënkee. Soo ca bëggee am aw yoon ci say ngaax mu yóbbul la, demal ca borom mu tinkil la mbaam mi, jox la mbaam mi lu la neex suuf ci ngaax yi.
Cey.
Waaw, loolu mooy maam Saliou. Mook Cheikh Fall ñoo bokk lépp. Ci ndey ak ci baay. Mu far Roqaya ak moom seen nijaay, seen nijaay mooy Demba Njare. Seen doomi nijaay mooy seen Daaru Asan. Mi Sëriñ Tuubaa noonu lu ko way ëppale ci Yàlla, coobere Yàlla, waaye du dàq fàgg, du dàq jaamu. Ko koy seen nijaay. Te ndey ca la. Ndax Cheikh Fall dana ku jaay perte sa yaay lekk sa bénéfice. Kon maam Seynabou Ndiaye lekkul bénéfice Cheikh Fall. Waaye daa fekki koo xam ne moom itam yaayam lekkul bénéfice muy maam Jaara ak Sëñ Tuubaa. Maam Mor Jaara. Li tax ma ne la su fekkente ne du maam Saliou, Bàmba ji du yëg si fii wala du sosu. Maam Saliou gis na Sëñ Tuubaa 3 at. Door ko wax ne Cheikh Fall kaay wëri ki ma gis.
Ndax su ma la fa jiitoo yilif la.
Ci wàjj la.
Te du bëgguma yilif saa mag.
Allahu akbar. Xanaa kon moo tax mu ne woon Saliou du gone.
Waaw, moo tax mu ni Saliou gone, Saliou du gone jooju sax maam Saliou wax na ko. Dégg nga Njaga Jóob nettali na ci sëñ Tayba ak sëñ ma Codé Fall borom tawa. Sëñ Tayba daa ñëw ci maam Saliou ni ko biig de jinne yëpp dañ doon juuxoo ko jooy.
Ci wàjj.
Am na ku ma ci laaj sax mu ni sama ruusin moo faatu. Maam Saliou ni ma ñu ko tuddee moo faatu.
Mu ñu ko tuddee.
Moo faatu.
Mu mag ma.
Waaw, mu mag ma kañu ko tuddee. Moo faatu.
Cey waji de.
Sëñ Tayba ne ko ma defee woon ka tuube woon ca Badar la, mun ko déedéet. Ka tuube woon ca Badar ka mu tuubaloon ab taawam la tuddee maam sama ruusin moomu.
Sama roosin mooy kan moom?
Sama ruusin jinne la woon, sam la xaa la tuddoon, mu liggéey téere bi naa baroot bi yaayin wa yaa yooyin wa yaa xayri baarixin wa yaa man lanaa lar saaxu min juudi inna mat. Waaye jabalu nuuru fa la jébbaloo, fa la xulwa ee wàcc. Dem naa ci doj woowu ci màgg.
Cey ba Adama. Seet tët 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 tët.
Ba mu sukkee jébbalu, yonent bi daal di tànn ci Faatiha ay araf, tuddaat ko moom sam la xaa moomu. Waaw, daa fab siin su nastayeenu ak miimuk alhamdu ak raak siraata ak siin nastayinu ak miimuk alhamdu ak xaakubeerug ihdina ak raak siraata ak wala laa leena waaw ga ak siraata mustaqima siin sa moom la boole muy sama rosin.
Cey waa ji de.
Maam Saliou ni ko kooku moom faatu, waaye kii faatu nag faatu na ci juróom 6500 at ak 545.
Làq na ko.
Làq na ko door a faatu. Waaye ki ñu ko tuddee moom faatoogul. Loolu la gaa yi indiwut nag, moo tax ñu ne sama rusin faatu na.
Cey waa ji.
Te ko ndaw kaa faatu, waaye ku mag ka faatu. Ku ndaw ki moo am 6500 at ak 545.
Ku ndaw kaa am loolu.
Ku ndaw kaa am loolu. Sëñ Tayba ni ko moo sëñ ma Kodde ni ko kon xanaa moom mag la. Mu ne ko mag la de. Sëñ maam Saliou ni ko du mag ndax maa ko mag. Déggoo ma de.
Du mag ndax maa ko mag.
Waaw, maam Saliou ni ko ma Kodde Fall, yaa ak sëñ Tayba kooku ngeen di wax ni mag la, du mag ndax maa ko mag. Kon bu Seera Fall ne du gone, kon moo mag mag ñi. Maam Saliou
Cey waa ji de.
Kon mu gis ko 3 at.
Waaw, mu gis sëñ Tuubaa 3 at. Door ñëw ci sëñ Tuubaa Seera Fall ni ko gaa yi seeti ki ma gis. Su ma la fa jiitu jox ko saa bopp yilif la te bëgguma laa yilif. Te sunu askan wi toppante la baax. Te fukki maam ak ñaar ñoo jaar seen diggante maam Saliou ak Seera Fall, fukki maam ak ñaar jaar diggante seen diggante ak Omar bon Xattaab. Te yooyu jamono maam Saliou di ci xirtal Seera Fall ci sëñ Tuubaa.
Cey waa ji de.
Omar moo mottali 40 yonent bi. Maam Saliou woo seen maam Seera Fall ni ko demal seeti suñu waa ji. Bi mu ko gisee moom mottali 40 sëñ Tuubaa, Bàmba ji door a taxaw. Waaw, ku ñu la ne moo jëkk a jox sëñ Tuubaa boppam pour soxna Faati Isa yaay maam Cerno ci àdduna ci li ñuy dox, waxul lu mu xam. Waaw, waaye fa njëbbal ma xewam mu ne su ko nettali ci gaañ yi, ndax Seera Fall ne ba ma koy def mbaaluñu asamaan lan tey ñu suuf binduñu Aadama ak Awa amul basar doom juddu rek màggut, loolu la wax. Te maam Saliou ne moom ak gaa yi, te nag ki wax loolu moo wax loolu.
Kon de Cheikh Ibra kenn xamul.
Waaw, kenn xamul ko.
C'est
Maam Saliou laa la ne diine joo ko jëpp kayilif diine ji yëgut maam Saliou ci bu dee Sénégal gi ak futul Sénégal laa la wax. Seera na ko bisimilah danaa ko seeti. Ñu xëy, maam Cheikh takki bagaasam ni maam Saliou, mun ko mbër buy bëre kuy ngàbb cumikaayam, mun ko ña ca ginnaaw, mun ko fam naa saa cumikaay jox la, maa ngi dem. Mun ko sa kanam gi nga jublu ak ginnaaw gi nga bàyyi ko, dara du fi yàqu àdduna ak alaxira. Soo yeggee ndam loo am, keneen du am ndam lu ko kawee ci kaw suuf. Te la ngay wuti lañ la koy jaayee, 33 at lañ lay tuddal. Waaye xaatam man teel ci 3 at.
3 at ya du mat, 2 at nga koy liggéey ak 6 weer. Nga jël ndamal kër sëñ Tuubaa. Ku tudd Yàlla tudd Rasulullaay, ku tudd sëñ Bamba tudd la. Maam Saliou wax loolu Cheikh Fall, Cheikh Fall ni ko maa ngi dem. Cheikh sëñ maam Saliou tudd téye ci Mikaël Cheikh Fall, maam Cheikh Fall godd.
Ndeysaan.
Yendoo dox fanaane ko. Fu ne mu laajte ko fa. Am na sax ñu may nett, ñuy dégg ñuy nett la ñu ni da koo seet ci mbëri làmb yi. Cheikh Fall musu dugg làmb.
Ci
Musu dugg làmb. Seet ko ci sàmme nag yi, Cheikh Fall musu dugg ci loolu. Musu ta yaxantu di sàmm. Musu ta commerce.
Ci
Ba ni mu gisee Sëriñ Tuubaa, ñu xaatamante la ñu xaatamante. Waaye fekk na sëñ maam Saliou moom bi muy wax ci 3 at yooyu jox na Cheikh Fall boppam, ndax Cheikh maam Saliou musu am kër, musu amub tool, musu am ngont, musu amum xëy, musu denc 20 ba suba. Lu mu yor da koy jox Cheikh Fall, dikk def dialogue nee na. Te ku faatu ci ginnaaw Cheikh Fall mu yóbbu àjjana. Ku wopp mu faj la. Ku jaaxle mu dindi jaaxle ga. Ku ñàkk mu may la. Lu bëgg a gaare yoonu mu gaare la. Loolu bir na la ci Daaru Xafoor.
Tegal foofu ñu dem te ñëw. Sëñ Alioune Badara. Nee na am na fu mu toll de.
Waaw, fu mu toll noonu.
Dama bëgg nu daw rési sax dellusiwaat.
Ay ca bu ñu dellu si.
Waaw, bu fekkee waa rési jàpp na ñu daw dellusiwaat ànd ak kenn ci njabootu maam Saliou. Mu waa sëñ Badara Baro mu am lu mu leeral ci maam Saliou, ñu dellusiwaat. Su fekkee ne rési jàpp na ñu dellu Daaru Xafoor te dellusiwaat ci jotaay bi. Bismillah.
Fall nag mook Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen, bokk ak maam Assu Diop waajur wu jigéen. Maam Assu Diop mooy maami sëñ Abdou Mbacke Mbar mi bàyyi sëñ Cheikh Abi moom soxna Abim sëñ Fallu. Kon ñooñu la maam Seynabou Ndiaye am. Ah, Cheikh Ibra ak sëñ Saliou ba ñu bokkee ndey ak baay it, sëñ Saliou mësta të Cheikh Ibra, mësta jaar fu neexul Cheikh Ibra. Cheikh Ibra it mësta def lu mu diisoowul ak sëñ Bamba, sëñ Saliou. Te it sëñ Bamba suñ ko seetlee ay mbiram la kenn mënta lijjanti, ndax ku ne xam na ni maam Thierno Birahim Mbacke moom la sëñ Bamba gënoon a wóolu ci àdduna bi. Ba bi muy dem ci géej gi, ñaari taawam yi ñoom la moom la leen dénk. Cheikh Ibra Fall it miy magi sëñ Saliou, kenn na tablewul woon ni sëriñ ni ko Cheikh Ibra fonke woon ak ni ko Cheikh Ibra bëgge woon ak ni ko Cheikh Ibra doyloo woon. Tey jii di bis bi li waral bisub maam Thierno dajeeg bisub sëñ Saliou moo tax ñu xam ne sëñ Touba kenn xamul mbiram, ndax Cheikh Ibra ak sëñ Saliou, Cheikh Ibra ak sëñ Bamba juboo nañu ba lépp lu ñuy def soo ko seetloo rek ci yoon lay tegu, ca dañu yoon su amul pax, amul dëkk, amul lu leneen lu dox ba yàgg-yàgg su yoboo nga jaar ca di nga yegg. Kon loolu la ñu nekk tey jii di sant sëñ Saliou ci dëkk bii nga xam ni moo ko goral boppam, sancal ko boppam, ni ku bëggi tool wutil feneen foo dëkk, ku bëggub dëkk waaye ñëwal toog. Kon Daaru Xafoor loolooy bi mu koy ñëw di gorsi, seet nu soxnaam su naan maam Binta Luum képp la fi àndaloon gor dëkk bi. Képp kuy njabootuk Sëriñ Touba ku nekk ñëw na fii, ba ci sëñ Modou Moussa Mbacké bi ko sëñ Modou Xabbaan joxe fii ci dende yi tabaxu tuile ba, sëñ Saliou woo ko doon yóbbu ko Daaru Nayim. Kon dëkk bi yàgg na.
Kàlla jërëjëf sëñ Badara Baro moom tubarkàlla, moom itam di ko xam ne dégg nga li mu wax rek, nee na Daaru Xafoor moom fa la lépp ne. Boo ko maam Saliou di sanc, soxnaam soosu la fa àndaloon. Kon mu mel ne maam Saliou ni ko Baye Adama waxee, yàgg naa wéetal boromam, surtout ci àll boobu nga xam ne mooy Daaru Xafoor. Waaye tamit di ko ñaanal bu baax a baax sëñ Badara muy doole wàllu courant moo demee noonu, di jégalu bu baax a baax. Mu mel ne yaa ngi woon ci.
Ndax Baye Adama, dafa mel ni li ñu dégg nga wax ñu ko si maam Saliou. Ndax xanaa looloo waraloon ñu ko doon wax ni mooy docteuru l'islam.
Waaw, xam nga docteuru l'islam bi fii ci àdduna la ko tuddi nii, nit ñi fii lañ ko xamee. Waaye ñi ànd na mu ñoom Badar.
Badar.
Waaw, Dañ ni maam Saliou ak yonent Yàlla Moussa ak Esa ñoo ca dàq na faj.
Badar.
Waaw.
Kon de Badar Cheikh Ibra bëri woon na fa njaboot.
Waaw, Baye Mbaye si ñang moom su moom Thierno Birahim dafa wax ne bu nu masaa dem aras, ñuy réunion di waxtaan, wala yu bàyyi ko àdduna dañu mel ni doon ñu glace, du ñu yëngutu. Ba wala yi bàyyi ko barsax àjjana dañuy rumb rumb ni nees ne, waaye boobu maam Saliou mooy chef.
Allahu akbar.
Bu ñu fajee ba mu të, maam Saliou bu ñëwee loolu sotti. Yegg na ci sax ba far ku ñu rey Badar, su ñëwee bu la sëqee, bu la yëlëbee, doo dee ci bis bi, doo ci dee.
Cey maam Saliou.
Waaw, maam Saliou daal di ñëw Daaru Xafoor comme noonu ko sëñ Bada Baro waxee. Lépp ñëw yemb fa ba tiwil moomu mu roññi ko déndéy yóbbu ko fële Daaru Nayim. Waaye ku doomi sëñ Tuubaa yëpp ñëw Daaru Xafoor. Ba sëñ Blaat man toog naa mu toog nit toog, mu ne ko man de Daaru Xafoor laa bëgg na xam fu mu féete. Sëñ Blaat ne ko defoo loo xam de.
Cey waa ji de.
Defoo loo xam. Daaru Xafoor kenn waru compliqué àdduna.
Allahu akbar.
Waaxool ak sa oto ba yegg nga summi say daal dem ba ca doon benn ñëga ak Dakar ga nga duggal sa oto dem. Xanaa dëkk boobu xamu ni day faj aajo joo xëy docteur tële na ko bu xama tële ko.
Daaru Xafoor.
Waaw, Daaru Xafoor.
Cey waa
Ba noppi day far bàkkaar ba doo dem sawara. Demal demal Daaru Xafoor. Laat maa toog mu digal nit loolu.
C'est
Daaru Xafoor
cey waa ji de.
Maam Saliou liggéey na fa liggéey boo xëy kenn liggéeyatugu ko ci jamono kenn. Waaw, 3 weer yi Daaru Xafoor, 10 fan yu jëkk yi, 12,400 lay liggéey par bis.
Liggéey.
Waaw.
Maanaam.
Bis bismillah Rahmaan rahim. Bu matee 10 fan muy 124 000 basmala. Beneen weer bi mu liggéey 12,400.
Cey waa ji de.
10 fan yi muy 124 000 asbunallaahu wa ni'mal wakiil.
Liggéey maanaam wér.
Wér di ko laay wax, liggéey mooy liggéey rek. Ndax dem tool ak yooyu Cheikh Rafal ne du liggéey.
Yooyu nu mu tudd?
Waaw.
Yooyu lu mu doon?
Waaw, loolu mooy liggéey.
Cey waa ji de.
Ñetteelu weer, ñetteelu 10 fan muy weer, mu liggéey bés bu ne 12,000, 10 fan yi di 124 000 yaa yàq yoomu. Moom Saliou liggéey loolu ci Daaru Xafoor, ku fi dugg seeram araam sawar. Ku bàyyi koo pen soowu jant ak loo mën a juróom, ku la mën a juróom, loo mën a doon, boo xusee ci biir dëkk bi jublu Tuubaa di jullit, ma far say bakkaar.
Allahu akbar.
Boo dem yow di kàccoor nar Tuubaa la bon, ma dóor la bomb nga jaaxaan.
Allahu akbar. Kon kay sécurité la woon.
Waaw, sécurité mooy moom, mooy sécurité yoonu murit.
C'est
Moom Saliou, boo dégg ñu ne Baye Fall daa bëri baatin. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ni Baye kër Cheikh Fall kër jinne la, kenn du fi xool ñaari bët. Da ngay piis benn bi njëg soxla nga ko ëllëg, ndax boo ne bisimilah, boo ne lii lu mu doon ak kii lees koy defee yàqu.
Allahu akbar.
Maam Saliou Fall moo garanti loolu. Maam Saliou Fall moo maam Cheikh Fall ba Ndar.
Cey waa ji de.
Kër gu Cheikh Fall sañc Ndar, maam Saliou fu fanaan 40 guddi, Cheikh Fall doon faa ñëw.
Moom kay dégg naa ba ci Màkka lay
Ba Makka looy looy ak
Kon moom moo doon léemu.
Tasineer ak Jaaraa njar bala ñàkk déggal nu ñu ko waxeeti njëkkër ma jéeg fu mu fi sanc, maam Saliou woo fay jiitu 40 guddi.
yenn dëkkuwaay Cheikh.
Bu nee bisimilah Cheikh Fall ñëw, bu nee fii du dëkk Cheikh Fall jàll.
Allahu akbar. C'est
Waaw. Am na ci dëkk boo xam ne Cheikh Fall da koo sanc ni maam Saliou dem fa. Maam Saliou dem fa, kam fa fekk ne ko fii mënu ma fay jóg bi Yàlla mooñ suuf seeg asamaan si fi la ma bàyyi àndaale na ma ak ñoom. Maam Saliou ne ko sag ñàkk jóg di leen rek lay doon. Cheikh Fall ni bëgguma ko, waaye su ko bëggee di fi jóg.
Allahu akbar.
Ak moo fi jógee nag. Waaye wuy sama ndey jinne ja moom ñëpp a ko dégg ba kooku tax maam Saliou moom
C'est
boole ko defar góor Yàlla yoo xam ne doy nañu sëkk jamono.
Sëñ Tay ba ñang de firnde
Sëñ tey ba ñoom ñoomu ak sëñ ma Codé Fall doy nañu sëkk ci atte jamono.
Sëñ Gumba Sarr.
Ak sëñ Gumba Sarr.
Cey waa ji de. C'est
Bàyyi sëñ Bilaal Sarr. Doy nañu sëkk. Waxuma la doomam yi nga xay ñoo fi ñoom la fi am.
Moom koy dégg naa amutoon gone.
Déedéet.
Sëñ Assane Awa Jaxate.
Sëñ Mout Saliou, sëñ Mout Maam Fall, sëñ Assane Awa Jaxate, sëñ Cheikh Fall yàlla bawal ak ba ci sëñ Daam Saliou mii. Adduna ak àllaaxira la mën a atte ba noppi ni gumm nag. Amul taalibe yorob yar. Tey buur ca Waalo. Di buur ci Kajoor.
Dégg naa loolu.
Di buur ci Bawal. Ndax saa si moo jëkko jur.
Cey waa ji.
Barag Waalo la. Bu demee Lambaay teeñ la. Bu demee Kajoor di dameel. Boo nekk doon ci Bàmba ji nag. Aw jóoba sin. Aw jóoba sin. Jóoba sin dara féetewu ko kaw, dara mënu ko féete si ko te kenn attanu ko. Te lu mu wax nga yegg suuf.
Cey waa ji.
Daam Saliou woo ngoog.
Cey Cheikh.
Sàkkaar maam jëmb mii. Waaw, soxna jëgg.
Waaw.
Soxna Fall jëgg. Man kër sëñ Asan laa ko xamee. Waaw.
Cey waa ji.
Boobu bu sëñ Asan ma see génn, bu ñu sàjjee gajal di géet xiir yi ak pakk yeeg saaj yi. Su ma nekk kër jëgg bàyyi jeefaal. Nangam nangam. Suñ seen daan kañ ak ree ju neex ji. Daan ne ah tey ji ak bu ëllëgee. Yàlla yërëm na leen, dimbali na leen.
Allahu akbar. Cey waa ji. Te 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 cey Cheikh Ibra.
Am na bis soxna jëgg nuy waxtaan ba yàgg am ku ñu tudd tudd nit. Soxna jëgg ni sama dàll coquette wii, coquette bi moo ko sut ci yàlla, du ma moroom, waxuma la saa jëmmi bopp. Te man maay caatu maam Saliou. Dëgg ngoo.
Cey waa ji.
Loo dàkk ci góor boo demee fekk ko ci moom. Taalibe gi, ngor gi, yar bi, xam gi, yëg gi nit, mën a terle gi. Du dese dara. Te yéene ñëpp jàmm. Maam jëgg ngoo.
Xam nañ ca dara.
Soxna jëgg Fall ngoo.
Fekk nañ ko.
Waaw.
Cey waa ji de.
Man defe naa xam naa ko lu ma ëpp 30 at. Waaw. Waaw. Lu mu coole ma sa bari bari, lu ñu tëju tëju tëju. Bu ne tëll ci péncum sëñ Asan, sëñ Asan ŋàppi bunt yi. Lu ñuy terale mu terale ko.
Mais ba Adama am na lu ma bëggoon a laaj tuuti. Daaru Xafoor dama daan dégg ñu naan dof bu mosaan dugg wér. Boo fa mosaan ñëw sax dañuy yeewi dof yi nii ci penc mi.
Waaw, xam nga daaru. Dégg naa ci sax nit ñi naan maam Saliou bind téere, maam Saliou mosu bind lépp daf téere. Déedéet. Mosu koo sange sunguf.
Mun daan faja dof.
Waaw. Dof bi day ñëw ci kër gi rek. Di lekk ci cere ji, di tëdd ci suuf si, di naan ci teen bi. Bu yàggee nga ni cocc.
C'est
Teenu maam Saliou moom walul sul mënul qur'aan maa uwul shifaahu rahmatul lil mu'miniin wala yasuudu saalimiina ilaa xasaara, mooy Daaru Xafoor teen boobu. Ku ci naan loola dal mu wér.
Dégg naa ku ñu jatang
Jatang ak tënk ak yeewa ci yem laa boo taxawee ci ron guy géej bintu ñeeg ak daqaar gi. Du mat 15 jours nga ñibbi. Da ngay wér. Suuf si ci la boyaandee liy faj aajo yi. Du téere, du saafara, du la sang, du la tëkkale téere, galeen waxi nopp. Da ngay ñëw di lekk ci laagee cere yi, di tëdd ci di jaxasoog dong yi, climat yi, mbubb yi ni cocc.
Te xanaa bàyyi àdduna boo wéree mu garanti la.
Waaw, boo ba am Saliou ak maam sëñ Saliou Fall moo sëñ Mor ja dañu ne ku mënta faj dof ba noppi te du dellu ci mooy yàlla ak toog ak naan ak jëw ak fen ak bàyyi, bul def fajati dof, ndax boo ko fajee mu dellusiwaat ci naan ak toog ak fen, bàkkaar bu mu def yow lay, yow mi ko faj yow lay ñeel.
Kon da faj dof dansé la.
Ma dansé la, moo tax maam Saliou dof bu mës a faj far sax dalay seexal far. Waaw, maam Saliou dof bu mës a ñëw fi moom ay bokkum ko mbokk ak moom. Su wéree jébbul dem liggéeyi ca toole, bu ñibbi mbooloo la yóbbaale ci kër baayam.
C'est
Maam Saliou woo ngoog. Dafa waxat ni Baye Mor Ndiaye tomb del ne maam Saliou Fall ne na ko Mor mu ne ko Fall mu ne ko def góor wàlliyu ni geesu yombe ak boy noonu la ma yombe. Maanaam Baye Tomb nee moom la ko maam Saliou Fall wax.
Baye Tomb ko wax.
Te nee na boo man ko woo fa noonu wut muy Seera Fall damaa liggéey ba boyaande ma kaste ma ba xamul fu ma jëm, mu pinti pante ma ba ma gëlëm, mu tëxal saay nopp gumbal say bët, gisatuma ku dul Seera Fall ak Sëñ Bamba, wutatuma leneen. Waaye mu ne ma demal ci maam Saliou Fall mu belende la. Loolu laa ko mën a waxee pour gune yi mën koo xam. Mu belende la.
Baye Tomb wax loolu.
Baye Tomb wax loolu, man ne ma ñëw ci moom wax ko saa bopp. Mun ma yow looy wutati? Soo xëyee di dox sa tànk bi boo ko tegee ci géejug Ndakaaru, teg genn ga ci géejug Jëdda ga, su wàllu yu xëyee ba jot sa ci benn jéego boobu munu koo jeel. Fa la Cheikh Rafal yóbbu daa sori. Waaye man def góor wàllu yu gi moo ma gën a yomb geesu ni mu yomb ak way. Waaye tomb ne maam Saliou woo ko loolu. Xam nga daa di boo demee tene ci yoonu cax Moustapha Sow baayam Cheikh Rafal la ko defar. Te pël buy màng la woon. Waaw.
Day màng ba yàgg rek jinne yi kar ko, ndax xam-xam la bari ko, Jolof la bawoo. Ñëw ba tollu diggante cax ak congo ak Daaru Xafoor ak Ndulo. Jinne ji kar ko def ak màng may ko soxna. Bañ ko sax naa rek mu ñëw maam Saliou lijjanti soxna yi ak bokk yi ñu jëbbal ci bàyyi Moustapha Sow moomu ci tane. Nga xëy ñoom sax far daw ñu gën si sunguf. Bu dof naree ñëw rek jinne ji di wal sunguf teel ko ci taatu garab ne ko demal garab sàngam fa ngay fekk sunguf bu ñëwee dof bi wér. Mujj na maam Saliou noonu la bataleeg ñoom ni leen loolu jéggi naa ko dutuma jàll. Moom Saliou woowu.
Moom kon digganteem ak jinne yi day xam nga dañ koy tudd lu bari ndax xam nga jinne yi dañuy ay mbindeef comme ñun.
Waaw, am na ku ma dégg sax muy wax ni maam Saliou dañ ko doon jiiñ ay jinne waaye musta yor ay jinne. Am na ku ma dégg mu wax laan loolu. Waaye bu ko waxeet fànn gam jaar maam Saliou dafa dajewut ak jinne. Ndax ku ne fa nga bëtt ngay waxee. Waaw, waaye maam Saliou la ko yaakaar ci jinne toll na ni bindee fii ci kaw suuf. Maa la wax loolu.
Ay taalibeem.
Waaw.
Ci waj.
Waaw, bu loo gisee Daaru Xafoor léegi la tàmbali di yàqale ko. Waaw, waaye bu njëkk boo ci génnee juróom-ñaari kër wala juróom-ñett mu doy mu mat.
Ci sabab loolu.
Waaw, batin baa fees. Batin ba daa fees bay tuuru ni àndaar. Batin baa fees ba nga mel ni ubbi am tiwo. Jiite dëpp ko ci bidon 4 litres. Waaw, bu mu tuur ba fu ne ndox mi wala ngaa jëm fa, batin baa mel noonu ci Daaru Xafoor. Waaw, maam Saliou rek la Yàlla may doom ju mu jur ngay waliyu kaamil.
Ci waj.
Déggoo ma de. Di faj aajo joo xëy doo saafara, doo bind téere. La ko tàmbalee ca taaw ba ba ca caat ma ba ci sëtëb yii Baye Mor Ndiaye tomb dee ne koo ci kaata kaata baatin. Maam Saliou woowu.
Ci waj.
Bàyyi ku ñu wax Baye Ablaye Ndiir ci Touba Toul. Ma nga ndiireen. Doom yi ba léegi ñi ngi dund. Ñii ngi Kees, ñii ngi Dakar, ñee nga ndiireen. Am na ku mu tudd sax maam Saliou Fall. Maag Ablaye Faye mu Ndorang. Dooy Baye Ibrahima Faye ay xarit la ñoom ñaar. Baye Ibrahima Faye tudde ko doom. Muy Ablaye Faye. Bu at mu ñu wooteel ko gàmmu bu bëkk démb ci mujj. Ñu siyaar waa Ndorang yëpp ak Touba Toul ak kër yi ngaan gi ma juddoo ñëpp rek. Man ko Baye Ablaye mu ne Fall. Man ko man de damaa gis dangaa bëri wërsëg. Bari doom. Loo jaay mu jar. Da dàq gën fee rafet. Te koo jublu ñoo ne ree. Mu ne maam Saliou Fall moo ma def ni ñuy def or. Moo ma dugal ci mbaarum tëgg mi. Tëgg ma ba ma rafet mu caay ma suy ma. Garanté ba ma duma soppi ko.
Ci waj.
Fu mu jublu fala. Daani sama guro pañe guro bii ma tiim di ko jaay. Maam Saliou woo ma ci defe ku peese sa guro ngoro goo ko takkee du tas. Ku peese sama guro yóbbu ko ci sarax borom dem àjjana.
Allahu akbar.
Ku peese sama guro yëy ko mititu biir du la rey. Ku peese sama guro nuyoo ko sa baay. Nu doom yi toll sa ati baay dee ni toll. Te dina la battaleel barke bu ni toll. Baay bi laay ndir tubaatul.
Allahu akbar.
Te maam Saliou woo ko defar. Ma ne ko waaw loolu rek la la defal wax def na leen ci baatin mun li ma doon ñëwuma la ko wax waaye dinaa la ko wax waaye boo ko nettalee te deewuma. Nangam nangam.
Ci waj. Mi ngi dunda.
Nelaw na.
Kon mën nga nu ko nettali.
Waaw.
Aca bisimilah baa dem.
Man bu ko nettali mukk te faatuma. Ma ne ko waaw lu tax? Mu ni ma man dey ba may am doole. Nit ñi julli Màkka. Timis. Ma julli fajar. Madinatul Munawwara te duñ ma jëkk Sénégal. Loolu bi may am doole ma naan naa ko. Te maam Saliou ma defar.
Allahu akbar.
Waaw. Nee na dem naa ba sama kër gi su ma fi ne ëllëg ko bër. Su ma sa damay defal damay surux ba tëdd sa ree ca laa bàyyee julli ma toog. Daal ne ku ñëw fi man Saliou ma defar, maam Saliou ma defar, ku ñëw fi man toog. Fu litre saw di litre diw di yem ci biteel damay xam fi nga yem ci Yàlla.
Allahu akbar.
Maam Saliou ma defar.
C'est
Maam Saliou Ndar. Waaw.
Moo Cheikh Rafal lu ñu xëy ci àddina. Maam Saliou jox ñaaram Cheikh Rafal loola. Mustu nuyu Cheikh Rafal loxoy nen. Ba junni baax. Junni la ko daa nuyoo. Yooyu ñu tuddee woon sëñ Bas.
Waaw.
Ba koppar di am. 300 koppar la daa nuyoo Cheikh Rafal. Ba dinaar di am. 10,000 dinaar la daa mu njëkk nuyoo Cheikh Rafal.
Ci yooyu
50 centime. Ba muy am. Ñetti douzaine la ci nuyoo Cheikh Rafal.
Ñetti douzaine.
Waaw. Waaw. Ngeen xeeti xaalis yi mos a ñëw àdduna. Bu ci nekk. Ab lim la ci nuyoo Cheikh Rafal. Am na ko ba sa faatu ci Ndar ci taalibe Cheikh Rafal yi. Biñ ko robee ba dëpp. Ñu dem def lu ñu baaxoo ko def ku faatu. Fi daw ku wut ay nàkk joxe. Maam Cheikh daa teen baa ngi ne ak xalaas. Moussa Saliou koy jëkkanteel. Ñu ne Saliou muy jëkkanteel mun Saliou muy daal di fakk nguur si xaar yóbbu àjjana amul isaab amul iqaab. Jaaruwul barsàq ñëwul ci biir bàmmeel bi. Dem leen seeti bàmmeel ba. Ba ñu demee sulli ko gisuñu waa ji. Maam Saliou du ko fëkk yóbbu àjjana sans directement. Maam Saliou wongo.
Tubaarkàlla Baye Adama Sarr dañuy dellu Rési ànd ak Baye Naar Fall.
Bisimilah.
Te dellusiwaat. Tubaarkàlla dañ dem Rési ànd ak Baye Naar, delluwaat Daaru Xafoor ànd ak Baye Naar Fall. Kenn la woon ci mag ñi toppoon Maam Saliou Fall. Wax nañ ne sax bi fi Maam Saliou jógee bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon yóbbu Touba.
Waaw, xam naa.
Baye Naar Fall ñu ànd ak moom Daaru Xafoor te dellusiwaat ci jotaay bi. Tubaarkàlla.
Ko fa mu ñëw dëkk bu ñuy wax Ndey ca Jandeer, mu fekk ko fa. Sëñ Saliou Fall moom kër ngaan wala di ko am ci kër gu boppam, teg ci njaareem, teg ci Daaru Xafoor ji. Moo ko sancal boppam ci ndigalu sëñ Touba, ci ndigalu sëñ Touba. Waaw, ci la ko sanc. Ba mu dikkat dafa ne fii kat fi laay mujjee sanc ab dëkk, fi laay jógee wuy ji sëñ Touba. Na ma ko waxee na la amee. Wax na, dégg naa it mu wax ni yow sanc yi dëkk ba àggal, yëgal sëñ Touba ñëw na. Sëñ Touba dafa yebal ñu war a tudd si dëkk bi, sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Ndaa Abdourahmane Lo, ñoo tudd si dëkk bi. Ba xam ni ab dëkk la. Sëñ Ndaa Abdourahmane ni sëñ Massamba kon nag joxe tur bi. Sëñ Massamba daan kon Daaroo ngoog sëñ Massamba, sëñ Ndaa Abdourahmane ni ko Xafoor, ñu Daaru Xafoor ngoog. Ñoom ñaar ñoo ko tudd, sëñ Massamba Mbàkke ak sëñ Abdourahmane ñoo ko tudd Daaru Xafoor. Sëñ Tuubaa moo li yónni si woon. Gis naa itam loo xam ne lii bari wu ma gis ku ko def, ku toog ne nangami weer moom ma def si ci àdduna ma jóge fi. Mos nga di ko wax. Waaw, te woon dafa doon sëñ Mourou Anta doomam la, moom laa tarbiya. Dafa doon doom bi jubóog moom lool, di borom xam-xam sariya lool, di jaamu Yàlla bu baax a baax, doy ko ci lépp. Mu daaw xam moom ñu sëñ Mourou Anta, ku nekk dégg na turam, sëñ Mourou Anta ku nekk dégg na turam. Dafa dem fi moom, mooy di ko tàgg, mu ne ko Moodu, mu ne ko Faal, mu ne ko gaa yu baax yi am na ci koo xam ne juróom-ñaari weer moo ko def ci àdduna. Loolu la ko wax. Ah, kon loolu Faal doy na, waaye moom itam laaju ko, da ko ne gaa yu baax yi am na ci koo xam ne ci juróom-ñaari weer moo ko def ci àdduna. Maa ko waaye nag mujj na wéral ko, ndax dafa amoon ay nag, am ci yëkk woo xam ne bu baax la, bu am bay la lool, woo xam ne dafa ràññe ko. Bi ñu bëggee fi ci teen bi, sëñ bi génn ci doxaar gi, ndax sëñ moom daf daa génn ci doxaar gi bu waxtu wii ba jant bi so wala ba yoree ba digg bëccëg. Yëkk bi da dox ba daa ba dend ak moom, daa di naññ ñetti naññ. Ñu xëy dégg naa ko, xam naa ko. Ñi taw moom dégg wax ji, waaye xamuñu xam nañ waxtu ñoom, ndax moom daf daa jekk ba yàgg mu wax ak ñeneen ñi ko miin ñëpp dañuy def tekk rek bàyyi ko mu wax ba bàggal. Bu mu ne mun waaw, xam ngeen lu yëkk wax ñu ko mun da wax ni juróom-ñaari at juróom-ñaari weer moom ma def ci àdduna, waaye fekk na xam naa ko. Ah, boobee mu ko waxee ci njël benn koor la ko wax, koor, kori, diggi, tabaski, tam xarit, diggi, gàmmu, ñetti fan gàmmu ci la wàccu liggéey, amul juróom-ñaari weer na ma ko waxee woon, ëpp di Yeesu fii la wàccu liggéey ci biir kër, waaw, ci biir kër gii. Waaw, foofu moo néegam, foofu moo doon néegam, dégg ngeen fa? Waaw, moo foofu muy néegam, foofee la wàccee liggéey, bayti boobee fa la wàccee liggéey.
Tubaarkalla, jërëjëf Baye Naar Fall, moom jàmbaar la trop, mi ngi foofu ci Daaru Xafoor, bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo toppoon maam Saliou Fall. Yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal lool te mooy ko ak wér, waaye bokk tamit nag ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax itam defe naa boo demee ci ay maam ñi ngi bokk njabi, kon ku jege Cheikh Ibrahima Fall la ci bokk, waaye tamit mu jël lépp topp maam Saliou moom mi nga xam ne ñoom la bokkal lépp, di ñaan mu yàgg fi tànd ak wér, di ñaan njaboot gi itam ñëpp yàgg fi barki Sëñ Tuubaa. Santaat nañ bu wér a wér a wér Baye Naar, te di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Ndeysaan lii lu jafe la woon ci moom, waaye ko daf ñu ko nangul. Baye Adama, dégg nga li Baye Naar wax.
Waaw.
Li day wane ne rek kon kii ñuy waxtaane muy maam Saliou, moom ku bëri baatin la woon. Waaye koo xam ne
Bokk na si sax sëñ Mamour. Mu ngi naan Daaru Xafoor, maam Saliou mu ngi ko sañ si ndigalu Serigne Touba.
Ci ndigalu Serigne Touba. Ma gis naa mu jegeeg congo loolu Baye Adama.
Waaw, congo.
Te congo it Cheikh Atoumane Diop ba fa
Waaw, Cheikh Atoumane Diop. Sëñ Moussa Niang Kollu.
Cey.
Bàyyi sëñ Talla Niang.
Ci Sëñ Talla.
Di ziar bu baax a baax sëñ Talla.
Ok, da koy bës bu guddi gi xaaj. Cheikh Fall jóg fi nag laay wonk. Mu ne ko mbaadu dama bës fu metti. Mu ne ko déedéet, seen kilifa góor yàlla, yéen góor yàlla yi, seen kilifa daa faatu léegi.
Ci
Léegi romb na ma jëm àjjana.
Cheikh Ibra ko wax.
Cheikh Fall wax ko sëñ Moussa Niang Kollu. Moo yor woon bës kil boobu njaareem ba gébb.
Cey.
Mun ngaa Faal man defe ne woon yow yaay kilifa góor yàlla yi. Mun ko déedéet, romb naa leen yéen.
Ci yooyu jëlee.
Atoumane Diop ca Congo muy seen kilifa, romb na fi léegi du jëm àjjana. Atoumane Diop moom moo taawloo Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop mii. Moom la Cheikh Fall jëkk am ci turandoo ci kaw suuf. Ak Baye Cheikh Ndaw sa maam.
Waaw, loolu de Baye Assane Diop moo ko wax te mooy xalifaam.
Léegi
Mooy xalifa Baye Cheikh Diop Atoumane.
Loolu sëñ bi wax ci ndar ji. Xar yooyu, juróom-ñaari xar yooyu Cheikh Fall rend lu woon yëpp ko sëñ Tuubaa Gabon. Maam Saliou moo wooyu Alaaji Malik.
Ci
Kooku nga dégg ñu dañ koo dekkal te ñu jox ko Cheikh Fall. Mu yaayi soxna Faat Fall Wadd. Mi jur sëñ Fallu Fall mi ci géej gi. Des ca ger ba. Moom mut si taw Alaaji Malik. Maam Saliou moo leen wooyi. Wooyi Cheikh Fall, doomi Cheikh Moudou Fall sikkim mu maam mu roq Fall, mu roqee Fall. Moo sëñ Cheikh, moo sëñ moo Moudou Fall roqee mi jur Cheikh Fall, ñoo bokk Birane Ndiabe Fall.
Cey.
Ci yooyu jëlee.
Cheikh Fall moom moo jur Soade Fall mi ci parcelle, ak Ibra Fall mi tàggee ci rajo bi, ak Cheikh Sadibou Fall. Cheikh dee Calaw Seck, waaw, Cheikh dee Calaw Seck muy seen sëriñ. Néew yooyu bañ koy sulleel Cheikh Sadibou di ko yóbbu ngumba, maam Saliou moo woote gaay yooyu.
Ci maam Saliou.
Waaw, keroog la Cheikh Sadibou wax ni ba ñu robee ñetti néew yi di doomi Cheikh Sadibou bi ci ngumba, keroog la wax ni inna rahmatullahi yi ne ngumba, yërmande yàllaa ngi door a wàcc ngumba. Waaw, maam Saliou moo lijjanti loolu.
Ci waajur.
Waaw, moo lijjanti yaay soxna Faat Fall Wade, Cheikh Fall dekkal ko. Nee na ca la ko sëñ, waaw, nee na ca la sëñ Fall Fall feeñee ci géej gi ci tefes gi. Cheikh Fall di jàpp njàppam benn benn. Maam Saliou téeñ ci Mikaayil yi.
Ci waajur.
Waaw, ne sëñ Fall Fall ñëw siyaar ko. Mun ko demal sa dikk jotagut, demal sa dikk jotagut, te néew ko ñëwal la mu waral ba demee ci ger bi mu faatu.
Ci waajur.
Maam Saliou Fall moo lijjanti loolu.
Ci maam Saliou.
Maam Saliou, Cheikh Fall sanc ni ko fooy sanc, mu ne duma sanc. Mun ko sancal, mun ko sanc naa ci sa biir sanc.
Allahu akbar.
Feeg yaa ngi nekk kaw suuf du ma am kër.
Allahu akbar.
Waaw, loola waral bi ñëwee ñoom ñaar, kenn déggul kër dëkk buñ la ni maam Saliou woo ko moom, du Kajoor, du Bawal, du feneen. Loolu bi ñëwee sëñ taane ko nit ku ko topp lu mu waddale yaa koy for, munoo ñàkk kër, demal sanc ma tuddal la ko. Mooy li bàyyi Naar Fall di wax.
Ci wet la muy Daaru Xafoor.
Waaw, ba mu demee ba sanc ko dikk ni sëñ Tuubaa tudd sanc naa ko, ndax ci ndigal sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa ni moom sëñ ma Sàmba yaa Abdourahmane Lo, demal sancal ma, demal tuddal ma turu dëkku Saliou Fall bi.
Ndeysaan.
Ma Sàmba na yow laasan ba amoo bàkkaar. Abdourahmane Lo, sunu borom topp la dara, toggoo sunu borom dara. Yaay sa kaggu, maanaam yaay sa bibliothèque. Ndax jaamu nga yàlla ba alburaax wàcc ci sa kanam, nga dugal ci sa tànk, may la wàccal nga wàcc, te boobu maa nga ci yéen Jolof.
May la sa tànk bi foo ko teg, ku ca teg tànkam dem àjjana, nga am weer ñetti weer di wër Tuubaa ak sa tànkum neen ngir bëgg nit ñi texe.
Sëñ Ndaam.
Abdourahmane Lo. Kon nag demal Daaru Xafoor, yéen ñaar ngeen tudd ko. Kii amul bàkkaar, yow Yàlla topp la dara, dem leen ngeen tudd dëkk ba. Dégg nga ni ko bàyyi naar waxee. Bi sëñ bi ñëwee mu ne sëñ Abdourahmane Lo ne ma Sàmba tuddal dëkk bi ndax yaay ma gën a jigéen sëñ Tuubaa ndax yaay rakkam. Mu ne ko tudde naa ko Daaru. Sëñ Abdourahmane ne ko teg ci Xafoor. Kon laa san ba moo tudd Daaru. Muy sëñ Masamba. Ba cant ceebo. Borom may yu bari yi. Borom kaala gu baax gi. Borom doom yi tedd yi. Ah. Sëñ Abdourahmane Lo teg ci Xafoor. Muy dëkk dëggalukaay yi bàkkaar. Waxul ku fa dëkk, ku fa jaar rek dootuma am bàkkaar.
Kon nag teggi ko wóoru baadam.
Teggi Daaru Xafoor ku ko def dem nga sa musiba. Ndax nit ki moom lu mën a def te ñàkkul bàkkaar musiba dal na ko. Looy mën a ñàkk ñàkkal bàkkaar, looy am bul am bàkkaar.
Maam romb rek.
Dugal ci biir rek jàll. Xamal li maam Saliou waxal fi nekk ak njabootam.
Ku jóge sowu jant ku nekk.
Ku jóge soowu jant ku nekk mbaa nga jóge Tuubaa loo tilim le boo daaree Xafoor boo jaaree Daaru Xafoor mu set. Ndax ñetti togg yi ma lax bi mu ko fi defee sunu borom ne dafa yónni malayka yi ñu rëdd géeju Ndakaaru ba biir Tuubaa. Mu gis gunóor yi mu ne man de jaan ji tëdd ci yoon wi xuus ci saa dëkk bi gunóor yi di ci jaar jaaxal man mooy godoro bi ak oto yi. Géej googu ba mu tuddee géej gi ci digg Touba. Booba laala ni Touba matul juróom benn kër, matul juróom-ñaari kër. Moo tax suñu am surtout daan wax ni géej gi ci pénc mi maam Saliou gis ko ma gis ko. Ab téwo ba bawoo na ci ba ne rëkk ci sama dënn bii. Téwo bawoo ci ba ne rëkk ci dënnu Saliou Fall. Suñu dëgg sëñ Tuubaa góor jaaru fi. Moom sëñ am loola seere maam daaw moom ma sëñ maam Saliou Fall.
Daaru Xafoor.
Daaru Xafoor. Dëkk bu ñuy sàggane. Du dëkk bu ñuy sàggane. Yéen naan ko ci sëñ Tuubaa ne kuy tëdd sax ni barkeb Daaru Xafoor laala ni mu yow ak jàmm ngay def. Waaw. Déggoo ma de. Dëkk buñ la ne day jëmmee day lakk. Wala kër gi jinne dafi jaar mu lakk. Boo tibbee ci suuf Daaru Xafoor suy ko ci jinne ji dootu fa lakk dara.
Moo tax nag Baye Adama bëgg naa nga dellu si diggante mag ñi ñu tuddee ay jinne.
Waaw.
Mu ni.
Ñi moo bëgg diggante mag jinne bi.
Jinne
Waaw, xam nga nit ñi dañuy wax loo xam ne nii du leen leer. Boo gisee may dugal ci saa waxtaan bu ma waxee ba noppi ku ko weddi sa bàyyi ngay weddi mbaa sab sëriñ. Du ma toxale ci gune. Du ma toxale ci gune.
Ci
Waaw, ñi ma la wax ñëpp kenn ku ci gune. Baye Tomb du gune.
Waaw.
Baye Ablaye Ndir ca Touba Toul du gune. Baye Cheikh Ndaw du gune. Baye Thierno Sall du gune. Idrissa Babou du gune. Baye Mor
Mor Ndiaye Dànk.
Mor Ndiaye Dànk du gune.
Ci
Dégg nga wax bi. Te ñoom damaa jaxasoo ak ñoom ba amatuma fu ma jëm. Waaw. Jaxasoo ak ñoom ba amatuma fu ma jëm laa def. Maanaam loolu ñaar xat dajal ne taatu xaddkat loolu laa def. Ñooma kenn mënatuma koo def ci yéen ndax ku ma sukk fi yow te yëguma Yàlla dama lay defam nawle damaa maa yow a yem rek. Man ku ma sukk damay xam ne dama yëg Yàlla ci man ci yow. Waaw, loolu wax naa ko sëñ Saliou Touré Thiès. Kooku bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ku toog fi moom yëg Yàlla fi taata da doo gis lu Yàlla ci moom ak sëñ Touba. Moom Saliou Touré Thiès. Gis nga Xaadim Njaay Kaar bëkk dem bi mu dalalee ñeent ñu doon waxtaane sëñ Saliou.
Waaw.
Dégg nga ma de. Waaw, muy sooy bu ndóoy moomu. Ak jatara moomu. Ak Juuf. Ak ña ca des. Ñooñu képp buñ ko sëppan ci kaw jamono. Ñeen seet ñu leen kawe nga xëy sëñ Saliou moom mën ci àddina ak àllaaxira gën jëm moo ci man. Parce que ñooñu mën nañu àtte àddina moom. Ñi Xaadim Njaay Kayaar dalal keroog mën nañu àtte àddina ak àllaaxira. Ñoom Xaadim Njaay ñooñu. Doy nañu sëkk ci tariixa yi. Doy nañu sëkk ci diine ji. Bu ñu demoon Makka ak Madina mën leen a jiitu julli. Duñ leen gën a dégg arab. Ñoo leen koy gën a dégg sax. Ñoo leen di làkk alxuraan. Ñoo leen gën ku leen yar. Ñoo leen gën a maanu. Gën leen a yaru, ëpp leen taalibe. Te ku amutuk taalibe amoo diine. Waaw, ku amutuk taalibe rek amoo diine. Ndax taalibe mooy kersa, mooy sutura, mooy naxju. Ku ko amul amoo diine. Te yi Xaadim Njaay dal keroog doy nañu sëkk ci diine. Les di defal diine ñooñu mën nañ ko. Te sëñ Saliou leen yar, kon sëñ Saliou man gën moo ñoo gën ci àddina. Xam nga sëñ Saliou mooy rabbi bi may su la saan xat dafa jaa. Di jaayee flaali man lillaahi xat la jaa. Déggoo li mu ko lee woon bi muy door a toog dani Sëñ Tuubaa néew na muy tàggoog mbooloo te jàngul rabbi maye soro.
Allahu akbar.
Am déggoo ma?
C'est
Daal di njël benn toogam moom la jëkk a jàng ci xilaafaam. Ginnaaw moom nee na Sëñ Tuubaa néew na ku muy tàggoon jàng ko. Toog ni salaamaaleykum jàng ko, kuy Sëñ Tuubaa kon? Moom kon.
Waaw.
Boo waññee saale juróom-ñeenti araf la. Soo waññee rabbi may soro ñi rahmaan ak rahim juróom-ñeenti araf la. Kon mooma.
Ci yooyu jëlee.
Ah, kon saali woo ngo. Kon benn saali wu booy gis ci àddina te mënta atte àddina ak àllaaxira amul.
Ci yooyu jëlee. Te borom daaru xaw a firnde la ci.
Te borom daaru xafoor googi li tax mu dàkk danse bi dëkk bi. Li tax mu dëkk danse. Waaw. Ah? Waaw, bunt bi nga xay ku fi jóge fa ku daa ku dee daaru xafoor ngay jaar. Kuy dund daaru xafoor ngay jaar. Ku jaaxle fa ngay jaar. Ku tiit fa ngay jaar. Ku ñàkk fa ngay jaar. Ku doon recensement fi ngay jaar. Ku am fa ngay jaar. Ku amul dara daaru xafoor ngay jaar, mooy bunt bi. Lu ko neex mu bàcc, lu ko neex mu jàll, lu ko naq mu dëpp la.
Te moom mel na ne yooyee ba léegi jógu fa de.
Dee tey la gën a bari.
Waaw.
Mel na maam Saliou moo sañca dëkk ba tey Saliou yaa nga ne gàññ. Sa kër goo ci dugg doomam ne fa. Ba ci soxna jëgg. Ba ca Amadou Baro mii.
Badara waaw.
Badara mii.
Waaw.
Saliou la. Ndax sëñ Mbàkke mën ne mooy li ci kaas bi su dee dëgg. Li ci cafetière bu dee ndax ci lañ ko xelee.
Ci yooyu jëlee.
Mel na Badara mii képp këram nga ni ci wetu tali bi. Jéggi doo daawi. Dara du dugg laa ne te Badara neexul Badara mbaa maam jëgg. Mu fàllas la nga jàll.
Ci yooyu jëlee.
Kon Daaru Xafoor mooy Touba. Touba mooy Daaru Xafoor. Ndax dugg Touba te Xafoor duggut, dugg Touba te duggoo Daaru Xafoor, bu duggut Daaru Xafoor musiba dal la.
Waaye ba Adama bëggoon naa am foofu.
Waaw.
Maanaam ñooñu nga xam dañ leen di wooyee comme ni signal leen waxoon léegi, mooy jinne yi xeet yu mel noonu. Maanaam ñoom fi ne jamono ji nga xam ne tey jii ñu bëri buñ leen dee wér di leen wut ak yu mel noonu, te ñoom dañoo Cheikh Ibra Fall moom da cee bëri la woon lool daal, te ak yi ñooñam te yëguñu ko woon sax. Te fi ne jamono jii fi ne daanaka ku ko amul da ngay defe ne amoo dara.
Waaw sëñ Mamour, dama laa bëgg a wax loo xam ne nii mën naa ko waat man. Koo dégg mu yor kurus di wër di jinne xamul dara. Waaw, koo dégg mu ferang laay jublu penku di wër di turu jinne laa ne xamul dara. Doomu aadama du moroomam jinne ak malaaka.
Ci yooyu.
Nga ñàkk fayda ba noppi di junni del siwaat ci 15 di wax ak jinne ak malaaka. Te malaaka ak jinne di garde corps doomu aadama. Wala xadd karam naa lo ba bànni aadama, loolu la yàlla wax. Niiwul wala xadd karam naa bànni malayka. Niiwul wala xadd karam naa bànni jinne. Kon ku ñàkk fayda bay toog di jublu penku di wir di jinne xamoo dara. Kala ko jox nga ko di ko xamul dara. Ndax yaara la ciy dugal. Ku la gëm. Kiraama tey ni boo wane. Xaalis. Ku la xëy ñaan loo. Te soo dee ngir loolu boo xëyee kenn xëy si wula da nga perte sa coonaab bii te doo am dara. Saw yaram di métti nga gént lu ne ba dof te banque dee la rey. Du la tàggaleeg buun ak banque ak rafleeg rifle ak mere ku la defut dara. Ndax da ngay defe ne ku yor kurus gi wax rek gént lu xam da ngay xëy defe ne waaye danaa xëy. Ku la romb sooy gane la da nga naan kii damaa xamut lu mu lay xamee. Nga weesu fi yàlla rasulullah dem weesu fi Sëñ Tuubaa di wér di jinne. Ku xam dara du def loolu.
Mbaaru ko xam dara ñoom ñoo lay topp waaye du
Ku xam dara ba am ngërëmal sunu borom ñooy dëkk ni la maa ngi. Nun ñi ku ci jëbul sëb sëriñ moo la woo di campagne.
Déedéet.
Ah, da di moromam jinne. Loolu yóbbu ci sëñ la yóbbu ci sëñ Cheikh Ngounda. Yóbbu la ci kan?
Kër Baay Cheikh Ndaw.
Kër Baay Cheikh Ndaw.
Maa ngi fa kay.
Waaw, yóbbu ma Darou Salaam. Yóbbu gaa yi feneen feneen. Loolu ay campagne la wax ki carte. Dañoo gis yàlla ci ñoom ñu topp leen te mun noo ñàkk yàlla ñu am yàlla ñoom. Ñuy wut yàlla ci ñoom. Ku mel noonu jinne yi dikk ni la maa ngi. Ngay ànd ak ñoom guddi ak bëccëg te duñ la wàññi te dee la jariñ. Te ku la bëgg a wàññi ñu fàtt ko. Jinne yaa ngoog.
Am de ngeen ànd di liggéeyal yàlla.
Wala nga ànd di liggéeyal yàlla. Tey nag maa ngi lay wax ñaari tarixa moo am ci jinne, ñaari tarixa. Ku dul jullit ku ne Sëñ Tuubaa nga gëm ak Cheikh Fall.
Si jinne yi.
Jinne yi. Ku di jullit ku ne Sëñ Tuubaa nga jébbalu ak Cheikh Fall.
Te ñoo ëpp doomu aadama yi.
Mooy yédéedéet bu ñu noon bu ñu wàññeen milliard doomu aadama. Wàññi benn jinne doomu aadama yi jeex. Maanaam safar laa benn milliard jinne.
Nga ni benn aadama, doomu aadama benn. Ni milliard jinne benn, doomu aadama yi jeeti jinne yi duñ jeex. Jenn jinne junni junni jinne lay boot. Déggoo ma de.
Jenn jinne junni.
Jinne junni jinne ngay boot. Jajjoor ak naboor ak kaloor ak nooru tamtiir ak morom yi. Loolu la Moussa Ka wax, ñaata lañu ko? Juróom-ñaar la sëñ ta ànd ak moom ñëw. Juróom-ñaari kuy yi jinne yooyu fekk fi ñetti kuy yi jinne ci Touba, ñu sanc ko di ko garde. Kenn mu ñimewu koo moom ku mos koo xëy da ngay maraloog Yàlla yegg ci Yàlla. Ba Yàlla yow ngay moom nga doo leen a yilif ku dul moom boo fa jaaree ñu fàllas la. Muy woroomu Touba. Ñett ko doon garde jinne yi. Ba Yàlla sosoo àddina ak alaxa ñoom ñett ñoo ànd foofu ñëw. Bi sëñ ta neeg jaleñ fanaan ci wet gi fii mu tëdd la leen woo convoqué leen ñu ñëw réunion générale. Waaw, Yàlla may na ma fii ak ruuy ko fi am 5 minute dootoo dem sawara. Bëgguma ko fi yàq mbaa ko yàqu mbaa kuy dem sawara. Ku man loolu toogal no bokk jaameel, ku mun loolu abal ma dëkk bi. Loolu suñ taaxu jinne yi. Ñett yi ni ko man doon li nga wax, kenn ni ko munuma ko, munu ko toppal saa joxoñ bi. Altub gëñi leen ni salaamaaleykum, gëñi nag mooy ñay ci séeréer. Mu bëgg a fanaan, sëñ Tuubaa fettasu ko ni ko gëdd ak jël gaarum ba daxun ca ginnaaw Kaolack ko fanaan faatu. Ñett yi ni ko mën nanoo toog jébbulu tey ànd yow di liggéey, mën du ma mekke Moussa Jëndee lu Ibrahima Pakaaw. Ñoom ñoo mottali ñetti juróom-ñaar yi sëñ Tuubaa ànd ak jigéen ji muy 10. Ñi ngi Tuubaa.
Ana ñu baaro?
Ñi ngi Tuubaa.
Fu ñu nekk?
Guy fukki seen ca ginnaaw ca Gede mbal. Déggu mel ci sëñ Moussa am sëñ Mudu Fat Xëri of buy ga. Kenn kaa nga nit ñi Moussa Jëndeelu, Moussa Jëndeelu Moussa Ka la ko sëñ Tuubaa tuddee. Ibrahima Pakaaw ma ndumbe. Ma ndumbe war ma ndumbe mekke sëñ ma ndumbe. Ibrahima Pakaaw maam Cerno leen tudde. Kenn ñëwut échappé. Gaa yaa ngoog. Keneen koo seen mu yónni jinne te yaakaaru sëñ Tuubaa du taalibeeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafa laa la ne. Dañoo séddoo bëccëg gi guddi gi. Koo ne du ci ci laa ko boole. Boo dégg mu ni day yónni jinne.
Waaw.
Maa jinne yi noo ànd. Su bëccëg jotee boo kaala woo jàng alxuraan, bu guddi jotee mu naan sàngara te jigéen ju mu tëkkul, mbaa bu subaa bu jénnee jinne, jinne bañ. Waaw, jinne yéefar yépp ñu yaakaar sëñ Tuubaa lañu yaakaar. Wax naa la lu metti nag.
Mu am sax kay.
Déet, mën naa waat loolu ndax man ñoom xam naa ci ñoom astaghfirullah ñoom.
Waaw, kon Maam Saliou ngi noonu.
Waaw, Maam Saliou woo
li ci wax yëpp day wane ni Maam Saliou du gone.
Maam Saliou du gone.
Sëñ Maam.
Waaw, ndax lii ma la wax moom lu ma mën a waat la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sama rosin mi ñu ndaa faatu, mu ndaw maa faatu. Waaw, bëkk dem sama doom laaj na ma ko, ma ne ko ba biig faatuwut. Waaw, comme noonu sëñ Mourtala daan wax naan sëñ Tuubaa diw la mujj a waxee, mu ne xanaa ginnaaw bu nu gonelee biig ba noppi. Dégg nga wax bi? Waaw. Gaa yi ku yaakaar sëñ ku di jullit tey jinne sëñ Tuubaa nga yaakaar. Ku dutub jullit keneen mën na laa dew yee. Saltige yaa ngi ci. Buxaama yaa ngi ci. Kumux yaa ngi ci. Njuuma yaa ngi ci. Kayafi yaa ngi ci. Te nit ñi dañoo defe ne kayafi day dëkk ci àll wala mu dëkk ci sën wala ay sën. Te di nit ñi ci doomu aadama am na ci ñu ñaadam ñaadam yi dox di bokk yow di macaat te kayafi lañu. Ñii njuuma lañu. Ñii jinne ju saay saay lañu. Te ñoo am na ku leen lu leen gën a garaaw. Am na ñu leen gën a garaaw. Alxuraan dañ sumun bukkumun umyun fahum laa yatakallamuun. Làmmeñ wu cat wu ñaw di yàq moo gën a gaaw jinne, moo ko gën a bon. Ndax balaa jinne yàq foofu lay jaar. Sumun bukkumun umyun fahum laa yarji'uun. Borom xool boo xee lu mu xool mu yàqu moo gën a bon jinne. Waaw. Ah, Yàlla Yàlla musle. Waaw, ci barke wan saraara xalqi war saraara jinne wa saytaan.
Tubarkalla na ci ñu delluwaat. Waaw. Daaru Xafoor. Ñu delluwaat Daaru Xafoor ba tey am na lu ñu bàyyi naar bëgg a leeral. Ñu delluwaat Daaru Xafoor te dellusiwaat ci jotaay bi. Lu ñàkk xam naa sax ñu ànd ak mbokki auditeurs yi nga xam ne ak ñu ñuy bàyyi xel. Ñu dem Daaru Xafoor te dellusiwaat ci jotaay bi.
Mbirum dof moom, mbirum rab moom ak jinne wetu boppam lu ko Yàlla jagleel. Yaakaar naa li ko ci Yàlla may dégguma ku ci mel ni moom. Ndax ra am sam aros dañ ko di dégg de, mooy kilifa jinne yi mbaa li ëpp ci jinne yi. Sëñ Saliou mooy sëriñam, sëñ Saliou Fall mooy sëriñ sam aros tam dund ko 7 at sam aros. Te na sëñ 7 at moo tax waaw 7 at Loolu nag maa ngi ko jëkk a dégg ci borom benn xam-xam boo xam ne bii du taalib sëñ Saliou, waaye borom xam-xam la. Weddiwu ko, weddiwuma ko it, waaye fi mu ko dëgg, fi mu ko jëkk a gëmee dëgg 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 dëgg, sëtub sëñ Tuubaa bu baax ak sëtub sëñ Tuubaa laax de bu baax, du ma wax turam nag, sama xarit la lool it. Moo ma wax ni sa bàyyi Saliou, sëñ Saliou day sama awra moo di sëriñam. Kooku ci laa ko doon gëm, ndax borom xam-xam la te maandu na, te xam naa fu wér la ko jëlee. Boo xam ne daal sa gëm àggu ca, nee la jox ay sunga ak saafara. Bu sa gëm àggee da ngay toog rek boo wér dem. Ki mujj doon jëwriñam sëñ Daam Gay bayti, sëñ Daam Gay bayti gii la dëkk. Bi ñu ñëw si sëñ bi mën na alxuraan, mën a bind lool, te sëñ bi dafa daa soxla kuy bind, ndax sëñ bariwul mu daa bind, moom sëñ Saliou bariwul mu daa bind. Sëñ Daam Gay ni ma damaa dem ci tool ba bay dooñ ndaw dikk ne ma ñëwu sëñ Saliou, ñëwu sëñ bi. Ma dikk nuyoo, mu ne ah yow kat, mu ne ma yow kat ci kër gi nga liggéey tey. Li ma daan ma jox ndékki, ma ndékki ba rek mu daal di fab suq péel bu mag ak day ba jox ma, ñoo day bindal ma ko. Daan na ko ku mënoon bind la, mu daal koy bind ci tiir bu gàtt, daal dikk jox ko. Ah daam góor nga di, jërëjëf. Bu jéem mbind mi di jéem mbind mi ba yàgg. Ah daam alxuraan di bëgg naa ko lool, daanaa ko jàng waaye mënatuma ko, mënatuma ko. Su ma ubbee téere bi, saar yi dañuy wax ak man, aaya yi di wax ak man, saar bu nekk naan ma nangam laay faj, sama boole ren nangam nangam laay faj, aay ba naan sama boole ren sangam nangam laay faj, ba xam dañu ujub kaamil bi. Waaw, loolu de moom daam sëñ Daam Ngay moom moo ko wax, te gëm naa ko it. Nee na su ma demee ci àll bi, boo gisee bala ma bu ma ne lu gën a tuut tuut man ak moom, su ma ko defut du ma ñëw, ndax su ma ko defut du ma ñëw, ndax su ma génnee garab dañ ma dogale, garab gu nekk naan ma nangam lay faj, xob boo nekk naan ma nangam lay faj, sama boole saar sangam dinaa faj nangam, sama boole aar sangam dinaa faj, garab di soobu du xam.
Tubaarkàlla, jërëjëf Baye Naar Fall. Tubaarkàlla, di ko ziar bu baax, di ko doolee ziar bu baax a baax nag, di ziar mboolem njaboot gi yëpp nag. Waaye tamit fàttewuñu ku ci mel ne soxna Seynabou Thiam Baye Fall, moom xam nga mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Di ziar soxna Aminta Fall yaaram, maanaam muy madame Lo Almadi, moom itam mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Soxna Astou Fall moom itam bokk ci waa Daaru Xafoor, mi ngi fii ci Liberté 6, ñoom it dañuy bàyyi xel jotaay bi baax a baax. Ku ci mel ne soxna Maam Jaara Cissé.
Mu ngi noonu, moom woote na léegi sax.
Tubaarkàlla.
Waaye sëñ Xaban Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fall.
Waaw, moom soxna Adama Fall.
Mu ngi teewlu
mu Serif Assane, waaw.
Maam Jaara Gay. Waaw, xam nga ku baax nga noonu. Moom sëñ Xabaanum sëñ Fallu. Waaw, moom.
Dañ koy ziar bu baax a baax.
Waaw, moom murit la, Baay Faal la. Sëñ bi rek ku ñor ak taalibe yi. Waaw, ak xasida yi. Alalam yëpp da koy financé ci nit di jàng xasida, di góorgóorlu, yambaram taalibe daal la bëggut moom sëñ Xabaan.
Tubaarkàlla. Baye dama su fekkee ne sax am na mbokk yoo xam ne ñu ngi taxaw ci ligne bi. 88 628 19 07, su fekkee ne am na mbokk yu bëgg a barkeelu ci jotaay bi, ñu xajal leen ñu mën a dugg, ñoom itam mën a barkeelu ci jotaay bi. 88 628 19 07.
Ndax ñàkkul nit bàyyi Adama, bu nit ñi duggee ba noppi dinañu laalal tuuti si wàccaayu Maam Saliou Fall.
su fekkee ne rek Waaw, tubaarkàlla. 88 628 19 07, su fekkee ne am na ñu taxaw ci ligne bi.
Wàccaayu
Maam Saliou.
Tubaarkàlla, ñu ànd ak ñu delluwaat ci Baye Adama, xaar mbokki taalibe yi. Bisimilah Baye Adama.
Na ko waxee.
Wàccaayu Maam Saliou.
Ci naka?
Maanaam gannaaw sëriñ beeg maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñu leen noppee gis si jamono.
Ndax moom kat dafa mel na sax Cheikh Ibrahima rafaataloon na ko ñenn ci ay waa këram.
Waaw.
Ndax mel na ni soxna Saasi Mbodj mi ngay wax.
Waaw.
Ci Cheikh Ibrahima ko joxoon. Mel na ni itam soxna Njaay Njare itam wax nañ ne yoroon na ko. Soxna Awa Jaxate Jóob itam Moo ko yoroon, ndax mooy waajuru sëñ Asan Awa Jaxate.
moo ko yor. Waaw.
Te sëñ Asan Awa Jaxate ak Basiru Awa Jaxate ñoo bokk ndey.
Ñoo bokk ndey.
Basiru Awa Jaxate Cheikh Ibrahima ko jur, Asan Awa Jaxate moom Saliou Fall.
Waaw kay. Xam nga maam Sall moom toujours lu kéemtaane ñi lay wax. Bi ñaari mag ñooñu mu daan leen ñetteel làqoo. Muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Moo jëkk a wax ci àdduna ni bu leen barke dugal ci ñi fab ku sëñ Tuubaa yoroon dugal ko ci kër. Ku ko def dem sawara. Maam Saliou jëkk génne trouvé loolu.
Dañ yéen ñii ñaari mag ñi banu ci àddina, ku fi sa barke jay mbaa sa daraja ba nga jël ko sëñ Tuubaa yoroon, da nga dem sawara.
La ilaaha illallaah. Moo ñu tuddee waa Barsax.
Waaw. Moo tax kenn ñëwu leen woon. Ndax bis bu mu njëkkee tàggoo mooy bi ko sëñ Tuubaa woo mu ànd sëñ Tayba ak sëñ Makodde.
Am na ku taxaw ci ligne bi. Bismillah mbokk mi. Bismillah.
Retour am na.
Waaw, mel na ne am na ku taxaw ci ligne bi. Bismillah ko baa dama nu dem waaw.
Waaw, dafa ànd sëñ Makodde Fall mu tawa ak sëñ Tayba ñëw nuyu sëñ Tuubaa njaareem. Piste bi
Ñu téye ligne bi.
Piste ram rafle wéy mi cuus.
Am na keneen ku taxaw. Bismillah mbokk mi. Dafa mel ne déggante wuñ. Bismillah. Ñu dellu, xam naa jombut dina dellusiwaat.
Waaw. Cheikh Fall ni dégg sëñ Tuubaa ni ko saale, mu ne Fall, mu ne ko loo xam ci ràmm beeg rafle beeg ñàkk geeg faatu gu gaaw gi. Boobu ku faatu sa jabar lay suul.
Am na keneen ku taxaw ci ligne bi ba tey. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Dafa mel ne ba tey itam kooku déggantewul.
Salaamaaleykum.
Bismillah, kon dafa mel ne mi ngi wax, waaye yëkkatil kàddu gi.
Salaamaaleykum.
Mel na déggantewul. Waaw, bismillah, waaw.
Waaw, man la Aymerou Guèye.
Tur bi naka la nga ne?
Aymerou Guèye.
Aymerou, waa koy béy, jaajëf béy, jaajëf.
Waaw, dëkk kër Cheikh Ibra ca Njaareem.
Ah, tubaarkàlla tey.
Mais teewlu waxtaan wi ngeen di waxtaan ci koo xam ne ku yaatu la.
Tey.
Maam Saliou Fall. Këram gi ci kër Cheikh ci Màkka Loy Loy.
Waaw.
Man nii fa laa jimmee.
Cey wajul.
Ci biir kër googu laa dëkkoon. Yàlla dogal nag maa ngi fii ci Mbuur di fi liggéey. Sama baay bi nga xam ne mooy sama wayjur ci mooy sama wayjur. Sëñ Saliou Fall moo doon sëriñam.
Ndeysaan. Tey.
Sama baay bi nga xam ne moom lañ ma tudde te mu yar ma. Nijaay la ci sëñ Ndam Saliou moomee ngeen di wax.
Cey.
Moom itam sëñ Saliou Fall moo doonoon sëriñam. Maanaam sëñ boobu ngeen toogal muy waxtaan ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou yal nañ ko yàlla, yal nañ ko sëñ Saliou sàmmalal boppam.
Amiin barke moom Cheikh.
Ba mu yàgg fi lool ba mën a waxtaan ci sëñ Saliou lu gën a yaatu ba tout tànk yi mën a xam kan mooy sëñ Saliou.
Amiin barke Cheikh.
Ndax sëñ Saliou ku jar a xam la.
Cey.
Ndax bu fekkoon ne du rakki Cheikh Ibra, moom ci boppam rek jëf na loo xamante ne fu Cheikh Ibra toll woon moom mën na faa yegg.
Cey.
Ndax waxuma li mu bokk ak Cheikh Ibra, waaye dafa topp ci Cheikh Ibra ba am li mu am.
Cey.
Sëñ Saliou waxtaanam, maanaam fii ma toog di déglu émission bi ci laa woon sëñ Fallou Fall. Dafa woon ne seetaanu émission bi. Sëñ Saliou Fall mooy taawu sëñ Ndaam Fall Saliou. Léegi laa ko woo téléphone. Seen jataay boobu day jataay boo xamante ne man sama xol da cee seet lool.
Ndeysaan, tubarkalla.
Wax ji bari na waaye daanaka xawma lu may wax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Yal na yàlla guddal seen fan.
Jërëjëf, di siyaare waa Mbuur
Yal na taxawaay bi yàgg. Télévision bii ngeen nekk itam yal na ci yàlla def barke bu ëpp.
Amiin.
Njortal borom.
Amiin barke Cheikh Ibra, amiin.
Fépp fu télévision di egg ci àdduna bi, yal na ko romb.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Barke Cheikh Ibra sëñ Saliou.
Amiin, jërëjëf Bey.
Sama kër gi ma am ci njaareem nag moo kër Baye Cheikh Ndaw ñoo jàkkaarloo.
Ah, tubaarkalla, tey ñoo bokk dëkk.
Sëñ Amdi Ndaw sama xarit la.
Tubaarkalla.
Sëñ Fallou Ndaw sama xarit la, sama wëllëre la, sama dëkkandoo la, sama sëriñ la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Moo tax yow sa émission daanaka du ma bàyyi dara raw ma.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf Bey, jërëjëf. Di siyaare waa Mbour gépp nag, fàttewuñ leen taset ñoom ñëpp Thiès ñu ngi bàyyi xel télévision bi tubaarkalla. Waa Adama, waa Medina Fall, Kawsara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar tubaarkalla. Ñu xaaraat keneen rek ci 88 628 19 07. Bismillah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, yëkkatil kàddu gi tuuti.
Waaw, ñu leen di siyaar.
Yëkkatil kàddu gi.
Ñu leen di siyaar wér.
Jërëjëf.
Kooku.
Ñoo dégg lool ci li ngeen tudd sëñ Xabaan Mbàkke moom léegi.
Jërëjëf.
Da di ku baax ci ñun daal, koo xamante ne nii. Ñu jóg di ko sant, di ko gërëm. Ndax loolu nga wax léegi ne ku bëgg taalibe yi la, xasida yi. Ñun ñii moo ñu tax a bëgg Sëñ Tuubaa, ndax moom ñu lépp la. Ñu daal mënuñu wax daal, ndax sant bi ngeen koy sant ci rajo yi.
Tubaarkàlla, dafa mel ne dafa génnaat. Jërëjëf. Di xaaraat keneen rek ci 628 19 07, képp koo xam ne rek bëgg na barkeelu ci jotaay bi, te jotaay bi Maam Saliou Fall la. Di ziar baax a baax mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy topp. Am na ci ñooñu sax xam naa ñu ngi woote, waaye dugg gi xaw a jafe ci ñoom. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yëkkatil kàddu gi.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar baax. Kooku?
Cheikh Abdoulaye lañ koy wax.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Cheikh Abdoul Ahad lañ koy wax, Cheikh Abdoul Ahad.
Sëñ Abdou Lahad la wax de.
Ñu ngi ziare jotaay bi, yéen ñu fi toog. Di rafetlu waxtaan bi.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi jaar ci leen télé bi di leen suivre, di déglu seen waxtaan.
Ndeysaan, tubaarkàlla.
Maam Cheikh Fall ak Sëñ Saliou Fall benn lañ.
Ci.
Waaw, mag rakk lañ. Ñu ngi waxtaanee ci ay mbiru Maam Saliou Fall. Ñun moom dañ ciy sawar lool.
Ndeysaan.
Ndax suñ koy déglu, surtout kilifa gi toog di wax, boo ko gis rek xam ne li muy wax daf koy dund.
Ci.
Te nit nag bi suy wax nga koy déglu, gis ne li
Ndeysaan, tubaarkàlla. Génn Tubaarkàlla, ñu ngi xaaral beneen keneen ci mbokki taalibe yi, wala boog ñeneen mbokki taalibe yoo xam ne xëy na ñi ngi am yéene tàbbi ci jotaay bi.
ak wax la am solo waaye.
Bisimilah mbokk mi. Salaamaaleykum. Waaw, bisimilah, yëkkatil kàddu gi. Bisimilah. Bisimilah. Waaleykum salaam. Wàññil télé bi. Wàññil télé bi. Da ngay déglu ci téléphone bi rek te wàññi télé bi.
Samba Sène.
Ok, jërëjëf Sène.
Ñu ngi jëg bu baax.
Tubaarkàlla Sène.
Di ñaan ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, barke Cheikh Ibra Sène. Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Massamba. 88 628 19 07, bu fekkee ne am na keneen ku taxaw ci ligne bi rek ñu jël ko. Tubaarkàlla, jërëjëf.
Allo.
Waaw, bisimilah. Da ngay wàññi télé bi te yokk kàddu gi. Dañ ni génnaat na, dañuy déglu ci téléphone bi rek, bañ a bàyyi xel télé bi. Bu fekkee am na keneen ku taxawaat ci ligne bi. Baa dama ne gars yi tey am nañ yéen am maam Saliou moom day koo xam ne borom léppam dafa barkeel, moo tax ñàkk tàbbi ci jotaayam daa wóor.
Saliou sëñ bi
Am na foo tolloon nag, mel na ni lu dem tuuti xaaraale mbokki taalibe yi. Bisimilah, am na ku taxaw ci ligne bi. Salaamaaleykum. Bisimilah. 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 Mel na ni déggante bi moo newul. Xam naa sax dafa mel ne li ñu des a bëreetul. Su fekkee ne sëñ Assane mën nañoo téyel ligne bi sax, ñu wax ba jox Baye Adama fi mu toll. Mel na ni am na fu mu war a tàbbi. Bisimilah Baye Adama.
Waaw, fi ma doon tàbbi mooy diggante sëñ Taïba ak sëñ Makode ak maam Saliou bi ñu fekkee sëñ Tuubaa Njaareem ci bis maam Saliou di tàggoo. Sëñ bi da ko ne peste bi bari na. Soxna su faatu sa jëkkër rekk lay soxla. Ak yeneen ak yeneen. Léegi nag lu ci sa liggéey yow? Mun ko sa ndigal laa ciy déglu. Sëñ bi ne ko bisimilaay, mu daal ni Makode gasal ma pax, fekk daa gàpparu sukk. Daal ne sëñ Taïba dama indi ma legetu ndox. Mu dugg marché Ndoumbé Diop jënd fa leget, duy ko ndox ba mu fees, mu ñëw taaj ci wetu maam Saliou, ci wetu paxam.
Ñu gas, sëñ ma kodde gas ba topp ñu toog. Maam Saliou, maam Saliou, loolu tubaab naa concentré wu, mu concentré wu. Dawal rawaan beeg ilham bi. Jëkk baag mu ne jàkk ñaari loxo yi ci leket gi. Ni ko këbëj ci pax mi. Këdd leket gi mu bëtax. Mu ni piste ak ñàkk ak banque ak boon ak rafle ak gàtt far ak deegu nu ñaaw. Wuubi.
Wuubi.
Waaw, peste bi jee.
Wuubi moom baadama mooy.
Wuubi mooy ay ca àll ba. Bu doon dañ koy wax ci arab la. Karxan la. Bokkut ak taw an. Taw an négocier la. Karxan par force la. Wala boog taw an togg la. Karxan lakk la. Peste bi jee. Sippi sànni la ko def. Loolu sëñ Ciir def na ko, sëñ Ciir Juuf Lambaay def na ko sëñ Blaat. Ba waxee ji xewee, da ko nuyu bala mu ne ko moo yow looy xoolee? Li la fi sëñ Tuubaa bàyyee da nga koo xamula. Mu ne ko bëgg naa koo xam.
Ndeysaan. Sama góor ga.
Waaw. Waga ji nekk mag mu aye daal di togg bu gën a di xëpp suufu ka ca la mber day xajamal ak toggam. Te bëgguma saa togg gi xajam. Te mag ñi ku ne aye na sax kay dara dikku ca. Kon su waga ji ñëwee nag kenn ku may nuyu fii dooma tal sax far li ngay joxe day wadd nga wax wokkatu. Daa bëgg mu daal di jee. Sëñ Ceer yëg jóg laxas kaala gi ci ndigg li ni kenn du ma ngaabil maay ngaabil saa bopp. Waaw, daal di gaso pax wut këll tiim ko ba mu soob mu ni ci këbëj ndox mi. Waaw, ngi ma ferang laayoo la ferang laayoo wàngalee wàng lii ni ko këbëj ni ko billaay doom déggal billaay Mbàkke ku footu pétrole taal ndox muy tàkk dootoo fi gis wago, dootoo fi gis waga. Ndox muy tàkk moo amul moom. Bu dul gasoil du essence du tàkk. Waaw, maam Saliou def loolu. Mu daal di ñibbi si nag nekk ci wàccaay nag. Cheikh Fall dem, sëñ Tuubaa dem. Sëñ Tuubaa dem, Cheikh Fall dem, ndax sëñ Tuubaa 3 at la rawee Cheikh Fall. Ñu daal di fab waajur sëñ Daam Saliou jox ko.
Saa si Mbodj.
Faat saa si Mbodj. Teg ca Asan Awa, soxna Awa Jaxate. Teg ca nu mu tuddati ñetteel bi.
Soxna Njaay Njare.
Soxna Njaay Njare. Mu daal ni saa baaram bi ni maa leen gën a xam ak seeni daraja ak li ngeen di woote. Ku ci daraja jay nga jóg jël lu sëñ Tuubaa ba àdduna da nga dee dem sawara. Waaw, man nag lii tax ma def ko ci saa mag ju tëdd ji daf maa wax ne desel naa wogg yàlla ak sëñ Tuubaa. Kon nag jëlal ñi fi des. Mu daal di tudd si Asan Jaxate, Awa Jaxate. Ñu di Cheikh. Mu tudd maam Saliou, mu sëñ Daam Saliou, mu tudd ko sëñ Abdourahmane Lo. Daan loolu laa doon mottali. Waaye saa mag ja jiitu na ma fee. Waaye ba dama ak bagage bi, benn bagage du fanaan àll du layee. Benn bagage du fanaan àll du layee. Ni ma ko toppee woon ci àdduna su àllaaxiraa ni laa koy toppee. Su bis penc jotee bu yàlla génnee Rasulaay génn. Rasulaay yàlla ànd ni sëñ taa ramu mangoog. Sëñ taa joxoñ Cheikh Fall ni ko ramu mangoog, man mii la Cheikh Fall di joxoñ. Ni ma Saliou gaa yaa ngoog.
Ci yooyu la baa tubarkalla.
Kon maam Saliou neexu waxtaane ci jamono. Ndax ñiy wax nanguwuñ cee wax wala boog ñemewuñ cee wax wala xamuñu liñ ciy wax. Ndax ñi ko gëstu daa bëriwut. Ñi ko dund bëriwut. Waaw. Ndax Daaru Xafoor moom dégg naa conférence bu ne waaye dégguma gars yi boole ko ci. Te ku ko génne ci conférence yi ak waxtaanu jaloore yoon wi. Ku ko génne, ku ci génne Daaru Xafoor ak maam Saliou day mel ni sondel bu amutuk mees du tàkk.
Lii firnde la si.
Tubarkalla.
Billahi li si laa ilaaha illa.
Tubarkalla ba Adama egg nañ ci nag cat li.
Waaw.
Kon xam naa dañ lay jox sax nga tàggatoo rek su ko defee jox sëñ Alioune Badara.
Waaw.
Mu tàggatoo ñu door a ñëw.
Maa ngi gërëm jataay bi. Sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Sëñ Cheikh Jëmbul. Sëñ Abdou, sëñ Daam Saliou. Ak njabootu maam Saliou Fall gépp ak doom yi. Rawatina taaw bi sëñ Fallou Fall ak sëñ bëkk démb la ma sëñ Assane woo moom sëñ Daam Saliou. Ñu waxtaan ci lii. Yéen itam ngeen am farlu ci yoonu Jazbul Murid. Ngir murid yi Ñii gune léegi yi xam mag ñi fi ñu tegal seeni tànk ba yegg ci Yàlla. Dañoo bokkoon di wut Yàlla, àndandoo ko, yéenente ko, ku ne di ko wutal su morom te duñu ŋàññante. Loolu tax ñu teel am Yàlla ñoom. Loolu waral nag yéen ngeen bëgg gune yi door a jóg xam nu ñuy wute Yàlla ba am Yàlla ba yegg ci Yàlla, ndax lu waay man am te yëggoo ci Yàlla, am Yàllaa ko gën.
Loolu rek mooy suñu pas-pas.
Waaw, lu waay am rek ci àddina, lu mu bari bari loo defa ne baax na, am Yàllaa ko gën.
Waa jotaay bi yeesal bi loo si.
Jotaay bi yeesal bi, bi ma ci duggee damaa yéemu. Xam nga di jàngale tasawuf wala ak taalibe ba noppi ne noo nga ci kaw ne tubaab man daa ko xamut. Te Cheikh Fall dane taatu taalibe liif laa mim xulli bati Room lañ ci bind Room. Am déet? Ginnaaw Room lañu bind ci sunu njekkikaay. Danoo fam njekkikaay yi teg ci Room yi. Di waxtaane gaa yi ab yar. Waaye di jàngale ab yar ba noppi ni jéggi ni ñam bi bu ñorut, loolu ku ko def moom ka ngay jàngal bu déggut lool du mën a def la muy def. Looy jàngale da nga cay ne. Koy jàngal mokk da ngay mokk. Koy jàngal xam-xam da ngay ëpp xam-xam.
Waaw.
Ah, bu ko defee kon ñu ngi leen di siyaare.
Sama bos a ngi mokk fi Waaw, ne maa ngi ko yëg bu baax.
Waaw. Ñu ngi leen di siyaare te ñaanal sëñ Aline Thioune Yàlla barkeel liggéey bi te guddal fanam ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Moo ki mbokkam ak ki maamam. Ni ma ko waxee woon léegi itam, ñu ngi siyaar sunu bokki taalibe yëpp, duus kati xasida yeeg yëkkati kër yeeg ñi yor kurus te toog, waaye maa ngi leen di dénk itam bu leen kenn jox wër tur Yàlla waxee day mat mètre ak genn wàll ñu naa la tam-sam yeeg Sambata Njaay tal sam moom du tur Yàlla. Waaw, bind seg la te seg boo amul banque dara jóg bind. Maa ngi leen dénk loolu. Nan jaamu te Yàlla tax. Lu maanaam sunu professeur bu mag bi, Sëñ Muntaxa. Waaw, dañ nan jaamu Yàlla, liggéeyal ko borom Tuubaa, liggéeyal borom Tuubaa, jaamoo ko Yàlla.
Jaajëf.
Kon nan def noonu. Waaw, li ci dolli ku moo di xasida yi nun ñi koy jàng nan ko jàng jox Sëñ Tuubaa addiyee. Li ci Sëñ Tuubaa jiiñ xamuñu ko ba di ko ragal. Li ci Sëñ Tuubaa ñoddi xamuñu ko ba di ko ñaan. Kon Sëñ Tuubaa mooy fépp ak lépp, kon ñan ko jox addiyee toog déglu ko. Ab jaam du ne ca la ko war. Wetu sa nga bay booy. Te Cheikh Fall dañ ku ne ci li la war mucc ci li la wër.
Yàlla nañ mucc li ñu wër.
Lan booy xaal mucc ci li la wër.
Jërëjëf Baye Adama Sarr, tubaarkàlla. Sëñ Aline Badara.
Waaw, santate nañ ko bu baax. Ndax niñ ko waxee woon, mu ngi ñu koy defal noonu. Maanaam weer wala ñaari weer yu ne, mu ñëw baaxee ñu kenn si magu moom Cheikh Ibrahima Fall yi. Te boobu ba léegi yaakaar naa ne mu ngi si bu baax a baax. Ñun nag li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndax wax dëgg Yàlla saa suñ ko gisee rek am ak mbégte bu baax a baax moom Baye Adama Sarr. Ñun daal dañ lay ñaanal si doole maam Cheikh Ibrahima Fall nga yàgg fi lool te ànd ak wér, Baye Adama, wax dëgg Yàlla. Bëgg nañ lool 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 lool.
Waaw.
Di ziar bu baax a baax kon sëñ Seydina Alioune Dio Sarr mi nga àndal.
Waaw, ak sëñ Fallou Diop.
Ak sëñ Fallou Diop mii nga àndal, wax dëgg Yàlla. Di ziaraale bu baax a baax nag soxna Maguette Fall. Di sët si maam Saliou Fall. Di jàmbaar lool nekk si HLM Paris. Nee na jëm naa dugg ba sonn waaye li ñuy moo xat. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak sëñ Fallou. Moom Baye Ndam Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax bu Daaru Xafoor ak mboolem waa Daaru Xafoor.
Maa ngi ci profité di siyaare sama waa quartier bi, quartier Maam Jaara. Nu nekk ci moomeelu sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman. Te mu yaatal nu te dimbali nu. Te yiir nu. Di siyaare mboolem quartier ba nag. De quartier Maam Jaara, ndax damay bañ a tudd kenn bàyyi kenn. Ñu defe ne dama fare kii bàyyi kii te ñëpp man.
Te di nga mës a am occasion sax tudd ñëpp.
Waaw. Ñu ngi siyaare itam mag ñi nga xëy ñoo fi nekkal sëñ Touba. Lu mel ni mbakk yu fay, Cheikh Amar. Xeeti Moudou Mbaye Samb, sëñ Cheikh Sylla, xeet yooyu. Waaw, sëñ Sylla Baye Fall. Ñu ngi leen siyaar ak Cheikh ak Xaadim Ndiaye Tasuuf. Waaw, di siyaare kasaalika ni ma ubbee woon waxtaan wi. Sëñ Cheikh, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar ak ñeent ñi mu dalante ñu bàyyi ko ci sëñ Saliou. Nga xëy doon nañu présenté ci Sénégal. Ñu ngi leen di siyaare baax, jërëjëf. Bàyyi ko sama Géejawaay, sama rakk ji ma bàyyi ko muy Cheikh Sarr. Mbay Sarr mi ma faraan bëkk dem këram ak Buubu Sarr suñu bokk bàyyi benn bàyyi. Ak sunu kilifa si Alaaji Àlla Sarr mi ci liggéey. Te yóbbu woon nu Makka daaw, duñ ko fàtte mukk ba kenn ñuy dem Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen
Lu am solo xanaa daaneel si waa Njar yi. Su mel sëñ Mame Mor Dia Njar, sëñ Abdou Boussa Jar Dia, sëñ Abdou Boussa Dia. Ni ki it sëñ Modou Ami Sey mi xalifa bi. Yàlla fi yàgg loolu tax ak wër. Sëñ Isma Dia di leen ziar nag sëñ Masall Dia mi nga xamante ne dafay bawoo.
Waaw, ndeysaan.
Si semaine bii ñu génn rek di ñaan suñu borom yokk leeram bu baax a baax.
Moom sëñ Mor Dia sax, sëñ Mor Dia denc na ñaari doomi Cheikh Rafal. Waaw, denc ko. Waaw, door a fabaat jeneen doom ji yët ko ko muy ña doomi doo ab sëtam mbokk. Waaw, mu jox ko sëñ Modou.
Am solo.
Kon ñooñu ñoom Noonu ko waxee, noo ngi leen di jaale te di leen masawu coono.
Wallaay, di leen masawu bu baax. Sëñ Xaban moom sëñ Fall, ni ma ko waxee woon sànq, mu ngi teewlu jotaay bi. Waaye it di si ziar bu baax soxna Seynabou Thiam, ñun Baye Fall yi. Ndax sànq ndeysaan fexe na ba ñu jokkoo ak sëñ bi. Sëñ bi ñaan si jotaay bi ni mu ngi koy bàyyi xel. Waaye soxna Ndey Fari Gueye Thiam mi nga xamante ni rakk la soxna Seynabou Thiam. Soxna Maam Jaara Cissé Hakim, ni nga ko waxee sànq, moom it soxna Maam Jaara Cissé ñaar si jotaay bi ndeysaan di ko safoo bu baax a baax. Waaye te Baye Talla Ñang ñu ngi koy ziar, moom sëñ Moussa Ñang Kol.
Waaw, ndeysaan.
Moom maam Cheikh Lo Baye Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ni ki sëñ Samba Diouf nekk si marché Gueule Tapée. Waaye du ñu fàtte benn yoon sëñ Seydina Aline Diagne. Baye Ala Diagne.
Ale waaw.
Sëñ Jili Diagne ak sëñ Mamadou Ndoye Diagne di ay jàmbaar, maa Ibra Diagne duñ ko fàtte benn yoon.
Waaw, sëñ Modou Diagne.
Waa kër Dañ di jàmbaar.
Ablaye Diagne.
Sëñ Modou Diagne mi fi bàyyi ko léegi, di xaritu suñu Aliou Badara.
Mamadou Ndoye ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar mboolem mbokk yi rek ak mbokk yi nga xamante ne ñoo doon jàppale si liggéey bi.
Tey liggéeyee
Baye Adama daal bégaat nañ, ndax lii si maam Saliou wax dëgg yàlla mun naa wax ni bëri nañ si morom ñoo xamante ni tey lañ koy doog a dégg.
Waaye nag ma sëñ Badara Sëñ Badara ak sëñ Mamour, maa ngi leen di ñaan nag, fi mu ne damaa yegg ci màggat.
ñu lay ziar bu baax a baax.
Waaw, te ni ngeen may jabar jabaree bu doy waar. Ndax du ma attan coono yi, du ma attan dikk géeg.
Cheikh Ibrahima tawul boppam.
Képp ku ñuy dégg sunu kàddu daal, ñu ngi koy ñaan mu ñaanal nga yàgg fi loolu tax ndax li ñu war a ànd ak yow
da nga fi yàgg ñëw de Baye Adama.
Ah, dama Fii ne de.
Dese nga lu bëri.
Surtout Baye Cheikh Ndaw ko.
Dese nga lu bëri de. Dese nga lu bëri de.
Ah, kon de Kon da ngay garanti.
Demagoo fenn. Jërëjëf Baye Adama.
Di garanti wér géeg gudd fan gi.
Jërëjëf, demagoo fenn.
Ndaw dimbali ma rek, sëñ Ablaye Yaxin Ndaw du ma ko fàtte, sama xarit lool, moog sëñ Cheikh Fall Baye góor Ndaw.
Ndeysaan, njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp
njabootu Baye Cheikh Ndaw Baye Assane du ma ko fàtte, faaw ñu tudd turam, Baye Assane Ndaw ni kii rek.
gépp rek.
Baye
Ndeysaan, cameraman, sama gars yi, cameraman yi.
Njabootu Baye Cheikh Ndaw.
Tubarkalla, jërëjëf, jërëjëf sëñ
Ak nag soxna Maam Jaara du ko fàtte benn yoon, Maam Jaara Ndaw.
Ndeysaan, Soxna Maam Jaara sunu moom, waaw.
sunu moom. Waaw, mu ngoog.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Maam.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, tubarkalla. Santaat nañ bu wér a wér. Ndeysaan cey, tubarkalla.
Waa régie.
Est-ce que sant nañ bu wér a wér, jërëjëf. Waaw way, jaajëf. Ndeysaan, mbokki taali ba tey ñu ngi woote ci suuf, waaye képp kuy seetaan télé bi wala ngay déglu rajo bi rek, na wax na wala nga mës ko déglu, na wax Baye Adama yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaw, loolu ndigal la loo xam ne kilifaa ko joxe ci suuf. Waaw, képp kuy seetaan télé bi mbaa nga mës a déglu rajo bi, na wax Baye Adama mu yàgg fi te ànd ko wér. Day ndigal loo xam ne kilifaa ko joxe ci suuf. Nu yàgg fi, dolli fi yàgg. Yaa ngi fi nag Baye Adama, dema koo fenn. Waaw, kooku moom mag ñe la taawul seen bopp. Santaat nañ bër sëñ Aline Badara, jërëjëf Baye Adama Sarr. Di santaat baax mboolem njabootu Daaru Xafoor gi yëpp nag. Fàttewuñ Serigne Dame Fall Salihu, di ko doon lee ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye tamit di ziar bu baax a baax waa kër sëñ Modou Maam Fall, waa kër Serigne Assane Fall Awa Jaxate. Ñu ngi ziar baax sëñ Assane moom sëñ Modou Maam Fall. Di ziar baax sëñ Modou Fall. Waaw, sëñ Modou Fall mi nga xam ne moom itam mooy xalifa sëñ Cheikh Fall yàllay bool, moom sëñ Modou Fall Saliou. Di ziar baax mboolem njabootu Maam Saliou Fall gépp, di beral nuyu ak ziar Soxna Fall jëgg ak njaboot gi yëpp. Di ziar sëñ Badara Borom yi nga xam ne itam gis nga kaddu yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci jotaay bi. Waaye di ziar baax mboolem lu bokk Daaru Xafoor, fàttewuñ kenn. Waaye di ziar baax soxna Astu Fall moom itam bokk ci njabootu Maam Saliou Fall nekk fii ci Liberté 6, comme ni ñu ko waxee, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, mboolem lu bokk ci Daaru Xafoor, sëñ Omar Bayo, sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Badara, ñoom ñëpp di njabootu sëñ Dame Fall Saliou ak sëñ Fallou Fall mi nekk fii. Di ziar ñëpp nag, sëñ Bassirou Baara moom sëñ Mouhamadou Baara mu mag, di ziar mboolem njabootu sëñ Touba gi yëpp nag.
Xam nga sëñ Mamour, sëñ Bassirou Baara moom maanaa ku yebu ñaanal ko.
ak njabootu Maam Cheikh
Fonk na ay magam, yërëm na rakk yi, dimbaliwu jàmbur day def, te dara ñuru ko sëñ Tuubaa ak akuk taalibe.
Dëgg la.
Moom sëñ Bassirou Baara loolu la yàlla dogal. Man daanaa ko fekk ci këram gi ci Asalem Guédiawaye, waaye gëj na ñoo gisee.
HLM Guédiawaye.
Waaye dama lay musal tuuti ci li tax doomi sëñ Tuubaa doomam bu yëmut a kenn. Waaw, bi Balla Gaye di bëre ak Bombar. Dama dem sama kër, xam nga ponkal mu reer ba regg moom tëdd nelaw ne mën na koo gis. Rawatina séeréer. Waaw. Ci guddi gi ma gis Balla yëkkati Bombar di ko daane. Ñu doxale canal seen diggante. Waaw. Bi Bombar janagaay jëm ci canal bi, Balla janagaay jëm ci canal bi, ñu wangar bi Bombar. Balla bëgg surux ci canal bi. Sëñ Bass ñëw jàpp ci loxo li sànni fële. Waaw. Ki ma woon téléphone ma ne ko soo ko daanan dee ren.
Waaye sëñ Baara, sëñ Bas Baara sawe na ko. Du dee waaye day daanu. Waa ji bi ma ko waxee damaa mere, bi ma ko nee Balla day daanu ndax su daanee waa ji dee.
Ci waa ji am kilifa.
Waaye am li may wax, li ma ci jublu mooy nan wut kilifa te wéeru ci moom.
Ci waa ji.
Ndax Moussa Ka ne ku wéeru wut yomb ba max.
Ci waa ji.
Waaw, waaye biñ ko giddarñee moom mu jëm ci canal bi. Sëñ Bas Baara mun sëq ci mbagg bi sànni ko nële.
Ku bëgg Cheikh Bëgg maam
Ci waa ji.
Kon kooku nan wut kilifa.
Jërëjëf, yàlla nañu wéeru ci Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.
Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Adama, Baye Adama, Baye Adama, xaar ko.
Ah, gis naa buum ga.
Xaar ko, xaar ko rek.
Ah, ma xaar ko.
Ndeysaan.
Gisoo fii ne mun maa siggi.
Est-ce que tubaarkàlla, jërëjëf, santaat bu baax a baax njaboot bi. Waaye jotaay bi moom tey xam naa ne jotaay la daal, jotaay la. Waaye di siyaar fa Assane Fall Rési, di siyaar bu baax a baax.
Waaw, Assane Fall Rési moom gars yi mat nañoo Mat nañoo.
di siyaar bu baax a baax a baax. Abdoulaye Baye Fall, waaye tamit sëñ Madieng. Di siyaar bu baax a baax sëñ Moussa, moom itam mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Di ñaan ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Fall ñu am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit sëñ Seck Mbuub moom woote na ci suuf. Waaw, Seck Mbuub moom itam woote na ci suuf. Ku mel ne Birane Silla itam woote na. Moom it daayira Mawahibou Nafi la bokk. Ñoom ñëpp nag mun xëy na liñ xataay bee tax. Waaye amoon nañ yéene ndeysaan tàbbi ci biir jotaay bi. Kon baa dama nga defal ñu ñaan.
Amiin baak
La xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun.
Amiin baak Cheikh.
Yaquudu lii kun fa yakunu haaji minka bilaa xidin wala taaji. Yàllaahu yaa rahmaanu yaa basiiru xaadiru yaa rahiimu yaa nasiiru. Yasir lahum bihi lasi taasara fi kulli maa yasiqu.